Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo saa su ne di topp seen télévision Lamp Fall, rawatina seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Ñu ngi am mbégte di fi teewaat di leen ziar bu baax a baax, tàmbalee si ziar yi ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir mi fi Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye nag di beral ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam te taas ñu si barkeem, si barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu koy njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, kon dellusiwaat si jotaay Jazbul Murid bi ñu baaxoo di ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Niñ ko waxee ci talaata bi weesu rek, noonu lañ koy baamuwaat, di sàkku mbokki taalibe yi ñaanal ko bu baax ba liggéey bu rëy bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yóbbu ko si réew yu sori. Jamono ji mu ngi réew bu Espagne. Sunu borom kàttanal ko ba mu àggale liggéey bi te dellusiwaat si jàmm te fekk fi mbokki taalibe yi. Te lépp jotale rek barki Cheikh Ibrahima Fall, moom namu nañ ko lool wax dëgg Yàlla. Di ziar bu baax Serigne Moustapha Seck Baye Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xamante ni jotaay bi weesu xam ngeen xam-xam bu rafet bi nga xamante ni jottali na ko fi. Wax dëgg Yàlla mu tubarkàlla ci Jazbul Murid doon waxtaan bu am solo, waaye ànd kaak sunu sëriñ Serigne Khadim Ndiaye Kayar, di ko ziar bu baax a baax talaata bi weesu, wax dëgg Yàlla émission bu yaatu. Waaye noonu la ñuy ziare it, noonu la ñuy ziare it Serigne Baye Moustapha Seck Baye Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax Baye Moustapha Seck Baye Fall moom Serigne Amdi Khady Fall borom Kawsara, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, di ñaan sunu borom gën ko fee yàggal lool te mu ànd ak wér, moom Baye Moustapha Seck Baye Fall. Kon nag tey mbokk yi, niñ koy defee kon talaata bu jot rek, ñu am mbégte kon teewaat fii ànd feek nag ay borom xam-xam, ay dëggi-dëggi borom xam-xam macha allah, di nag Serigne Jibril Mbeng mi nga xamante ni kenn du ko dootu ko présenté si yoonu murit si xam-xam bu rafet bi. Waaye it Serigne Cheikh Mbeng mii nga xamante ni jaar na Jazbul Murid, Serigne Jibril Mbeng jaar na jotaayu murit macha allah. Waaye Serigne Cheikh Mbeng Baye Fall maa yomba, xam nga suñ ko waxee xel yëpp dem ca Gabon, moom it wax dëgg Yàlla macha allah, ñoom la ñu fas yéene àndal kon si seen jotaay bii di Jazbul Murid tey si talaata gi macha allah, di leen fas yéene jox kàddu gi. Bu ko defee ñu nuyoog mbokki taalibe ñu mën a tàmbali nag waxtaan wi. Waxtaan wi nag xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy waxtaanee, pas-pasam ak liggéey bu rëy bii nga xamante ni liggéeyal na ko Serigne Touba Xaadim Rasoul. Xam ni moom Cheikh Ibrahima maanaam dafa fentul dara, lépp lu mu def rek boo xoolee alquran wala nga dem si hadis Seydina sallallahu alayhi wa sallam wala nga dem si gaa ñu baax ña, da nga ko fa fekk. Waaye te xam ngeen ni Cheikh Ibra bu ñu leen indee askanam, juddam bu rafet macha allah, fi mu jaar yëpp ngeen xam ni nii rek la war a mën a mel. Waaye te ki muy liggéeyal Cheikhul Khadim mi nga xamante ni at yi mu def ci tukki bi, tukki boobu nga xamante ni liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko yóbbu woon. Te nag xam ngeen ni buñ ko waxee Gabon da see gën a fës.
Te moom sëñ Cheikh Mbeng mi ñi ko xam xam nañ ni foofee na mu ko yaakaar naa ni gën ko faa maîtriser dana jafe lool. Kon incha allahu rabbi mbokk yi ñu fas yéene ànd ak ñoom si waxtaan woowu. Kon njëkkee si sëñ Jibril di la ziar bu baax a baax, salaamaaleykum wa rahmatullah, nga nuyoog téléspectateurs yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu huwa mathun bi kulli kamalin wala yastahiquhu ala alhaqiqati xayrullahi. Rabbil alamin huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikum musli ahwalihim xaalan wa maalan fadlan minhu la wujuban alayhi. Arrahmani rahmatuhu haama li ibadil muminina wal kafirina fi dunya, rahimi rahmatuhu xaasa li ibadil muminina fi l axar. Maliki yawmi ddin, anta maliku li yawmi allazi la yanfau fihi ila ddin yawmul axar. Iyyaka nahbudu ay laka nahbudu wa iyyaka nastahinu ay natlubu minka alxawna. Ihdina sirata almustaqim ay fahna maha sirata almustaqim tariqatu ilmi wal huda la tariqa aljahli wal hawa. Sirata allazina an'amta alayhim ay fahna mahaha bi kamalil iman kamalil anbiyai wal awliyai gayril mahdubi alayhim kal yahudi wan nasara wala daalina yaqumu adalahumullah an tariqi hidaya ila tariqi dalala. Amin ya rahmanu ya rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin rasulillah sayyidi ahli dunya wa ahli al-akhir wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydina Alioune, ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne bi qudratihi wa iradatihi lépp lu am rek ki la amee, di ko sant bu baax, kant gu yelloog jëmmam, di ñaan Serigne Touba ci barkeem mu nangu leenu ko noona, di ko julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, tey jaajëfal Xaadimu Rasul, di ko sant la Yàlla it moom sëriñ bi, te di ko sant, di sant jàmbaar ji nga xam ne képp ku jariñu ci moom rek moom nga jaar ci ay jàngaleem ak roy ay taxawaayam ak bëggam ak liggéeyam ba jariñu ci yoon wi, muy maam Cheikh Rafal Babul Mouridina.
Cey.
Nuyu mbokki taalibe yëpp, ginnaaw bu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, tey ñaan mu yàgg fi lool te wér. Ñoo ngi nuyu Cheikh Moustapha Modou Mbenda mi ko fi nekkal ak mboolem jëwriñam yu baax yi nekk ci sunu kanam. Ni nga ko waxee léegi, ku demee ne sëñ Cheikh Ngounda sunu wëllëre bu baax woowee, ak sëñ Cheikh Ndigal ma nu dëkkal, ak sëñ am dégg ñoon dëkkal ñëpp, sëñ Moussa ak moom mboolem kilifa yéen dëkkal te nu bokk ci moom. Ñoo ngi leen di jiital ci nuyoo bi ñoom ñëpp, di nuyu mbokki Baay Faal yëpp te di leen delloo kàddu gi.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Jibril Mbeng ci nuyoo bu jotale boobu. Sëñ Cheikh, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Waaye nag jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatu am fii taawi fi muridi di Seex Muntaxa Mbakke mi nga xam ni jàpp naa ni mbooleem ñi nga xam ne leeru Yàlla nekk na ci seeni xol rek nangul nañ ko li mu doon, muy koo xam ne day mbégal ñëpp, ku jàkkaarloo moom rek sax ci mbégte. Di ko ñaanal suñu borom doole yokk aw fanam te may ko ak wér, ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi taxaw ci wetam te doon ay rakk te di ko jàppale ci biir ak ci biti. Ginnaaw loolu ñi ngi nuyu sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ni daa mel ni jataay bi nga xam ni moom mooy Lamp Fall, ku koy wax boo tuddee jëwriñu Seex Ibra rek mel ni tudd nga ñi ci biir ñëpp.
Ak wér.
Waaye nag day am loo xam ni da dul mën a ñàkk, maanaam ndax li tax a bokk ci murit mooy asamtu nafsi.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa organisé na yoon wi ba nga xam ne ku tàbbi ci biir yoon wi ku ne am na koo wekku, muy jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, ba ñu mën a àgg rek ca objectif bi. Ndax wasilatu ilallah moom Sëñ Tuubaa moo ko mat, waaye wasilatu ila cheikh yi nag ku nekk nga jàpp mën na laa yóbbu ba nga àgg ci sëñ bi.
Kon ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ni mooy suñu wasila, ak sëriñ Assane Fall mi nga xam ne moo ko nekkal ci Thiès, doon rakkam te doon jàmbaar, ak magi taalibe yi ne Thiès yëpp. Di am mbégte bu baax nag ci jataay bi, ndax lu bari mel na ni xam naa sëñ Mamoun fa mu nekk, mu mel ni moom it ñëwee ànd ak moom mbégte ma ci biir.
Mu ñuy teewlu.
Waaw, di feddali ak ñaan bu baax a baax a baax, ndax moom xam naa ku def 10 Cheikh rek mu war cee def 20, ndax fa mu bokk a tax Baye Cheikh Ndaw.
Dëgg la de.
Waaw, bu ko defee nag kon sëñ Aliou Badara ñu ngi lay sant bu baax, di am mbégte bu baax nag ci kii ñu booleel.
Waaw.
Ndax kii ñu ma booleel, ginnaaw bi mu doonee mag ci man, daal di doon ab jàngalekat ci man. Moom bu waxee wax na. Waaw, leneen li ci des nga xam ne xañ na loolu ak jagle la, te muy tawfeex sëñ Tuubaa ñum ñu tawfeexal ci Gabon. Ak it xañ na cosaanul njare lu nu am ñu nit ba am wàll woo xam ne am nañ ko ci maam Cheikh Fall. Kon xañ na loola dina waral rek xañ na duñu mën a tënk suñ kàddu, du ñàkk a wax ci ñaari wet yooyu, waaye sëñ Jibril mi moom bu toogee rek nga toog rek ñun daanaka bég nañ ba noppi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha allah rabbi, Serigne Cheikh Mbeng Baye Fall Mayomba, Serigne Jibril Mbeng mi nga xamante ni àdduna xam nañ ko ci waxtaane Serigne bi, di si jàmbaar lool macha allah. Kilifa yu bëri naw xam-xamam. Waaw, ci lu wër nag wax dëgg Yàlla macha allah, nu xam si dara it daal. Na ko sunu borom kàttanal bu baax a baax te may ñu li ñu boole si plateau bi ñu defee ko nu kawe suñu njortu. Di jaar sa nuyoo boobu di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ndigal Fall ak mboolem njaboot gi rek, mboolem taalibe gi. Ndax di maa ngi fi tudd sànq si Moustapha Seck bi weesu rek moo fi ñëw, moom it ndeysaan baax lool, ndeysaan te jàmbaare lool.
Waaw, ok.
Di si yaax mboolem taalibe mi fu ñu mën di nekk rek. Sëñ Ismaïla Kan Diop ca France ñu ngi koy ziar bu baax, moom it di taalibe sëñ Cheikh Ndigal. Waaye soxna maam Seynabou Mbaye moom it ca France di moom borom Ndigal, ñu ngi koy ziar bu baax wax dëgg Yàlla. Soxna Awa Mbaye it foofee ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom sëriñ, waaw, moom ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan, moom soxna Awa. Ak mboolem mbokki taalibe yi foofu rek, sëñ Ablaye Ñing ñu ngi koy ziar bu baax, moom it mu sëriñ Fallu Fatikan ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu wër a wër wax dëgg Yàlla, jàmbaar jooju.
Waaw.
Sëñ Cheikh, laataa ñuy tàmbali nag plateau bi yanj bi mu yanj.
Waaw.
Murid bu ñuy wax Sëriñ Moodu Ngom, nekk fii si port bi ndeysaan. Café géeg yi mu àndal lii yëpp, nga xamante ne daanaka sax sama classe gi tàmbale nañ si laata plateau bi.
Waaw.
Tubaarkàlla jàmbaare lool, ndax Cheikh Ibra rek a tax bëgg ko lool.
Waaw.
Moo taaral jotaay bi. Bu gënee yaatu incha allah mbokk yi dinañ gis liggéey bu rëy boobu, na ko suñu borom kattanal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall moomu si la ñuy tàmbalee. Suñu jàmbaar joojee, boo ñu ko doon misaalal, melal ci bokk, maanaam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, laataa ñoo dugg nag si jug boobu mu jóg di wëri Cheikhul Khadim ngir nag xettali jaam ñi.
Waaw, maam Cheikh de maanaam moom xam naa xamle ko ci benn baat dina jafe, waaye mënees na ca def ab tënk. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mën nañoo wax ni moom Ahmadou Fall Roqeya, moom maam Seynabou Ndiaye. Loolu muy nit ku ne da ngay am càll la. Amadou Fall Roqeya moom nga xam ne moo ko meññ nag, maanaam cosaanoo njabi, ka nga xam ne mooy maam Seynabou Ndiaye it cosaanoo njare. Mel na ni nag xañ na waxtaan wi li ci aju daa bari ba xam naa tënk gi dina xaw a jafe ci ñun lool, waaye ñu bari baaxoon nañu bu ñu yëkkatee benn baat rek daal di jël Cheikh Ibra rek daal di koy taf ci nguur, ca mu doon loo xam ne ñun à chaque fois que ñun ñu am occasion rek maanaam dinañ ci dugal ay kàddu yu néew. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Bab Mouridina ay maamam ñi ngi cosaanoo Paleen Ndédd. Waaw, Paleen Ndédd ci sës ci ndànd rek. Mu mel ni maam Cheikh cosaanam loolu nga xam ni nguur mi ngi dale dugg ci Paleen Ndédd ci jamonoy Leli Ful Fakk Njaay, nga xam ne Amari Ngoone Sabel dem jëli nguur gi indil ko baayam Laman Décc fu Njoogu. Nga xam ne nguur googu nag bi mu duggee ba ak ci maami Cheikh Ibra ju ñuy wax Décce Wali, maanaam Décce Wali moomu nag moo am doom joo xam ni moo njëkk a tàbbi ci lislaam ci wow askan ca jooju jamono. Moom moomee nag moo am pas-pasub ni man de ndegam gëstu naa ba am xam-xam am diine, itteewuma nguur, damay sanc dëkk boo xam ne dinaa fa mën a saxal lislaam ak lii nga xam ne moom laa jàng. Moom moomee nag ca jooja jamono fekkoon na mu am doom ju mag ju ñaan Yoro Njabi, Ak rakkam muñ naan Biraan Njabi. Nga xam ne ñoom ñooñu nag ci tënk bu gàtt rek ñoo bawoo ci dëkk boobu di dox ba bi nga xam ne ñu ngi ak si Njabi. Mag ñi dañoo baaxoon bu ñuy tukki bu tolloo ci barab bu fekkee ne taw na dañuy toog bay ba na ba farmanko door a wéyal seen tukki. Ci jamono jooju nag moom mu làqu. Ñaari doomam yooyu nag nga xam ne mooy Yoro Njabi di mag ji ak Biraan Njabi, ñoom ni suñ pas-pasu baay ba la ñuy wéyal, ñoom ñoo sañ ci Njabi, tudde ko seen waajur wu jigéen wu ñuy wax Njabi Paate Kuli. La dalee ca jamono joojee nga xam ne ñoom seen baay jàngoon alxuraan mokkal ko ba ci ni Seex Ibra ñëwee, juróom-ñaari maam dox na fi yoo xam ñëpp ñu wattu alxuraan la jàng ko te di ko jàngale.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Ndegam Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam xam nañ ne xam nañu ay maamam ba mën ko yóbbu ci Ibrahima jaarale ko ci Ismaïl, waaye teewul ñu wutal ko àdduna ciy teggin. Tudd Seex Ibra di tudd sax ak ceddo sax, loolu doonul lu am xel nangu, ndax nii mu waree Sëñ Tuubaa ku saxul ci lislaam ba saf ci sàpp.
Dëgg la. Saf si sàpp, dëgg la.
Waaw, xam nga Yàlla ma ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon kooku amoon na lu mu yóbbaale ba muy wujj, amoon na argument, am na lu mu yóbbu.
Dëgg la de. Dëgg la.
Kon nag kooku la mu yóbbu fu mu ko jëlee? Ci maamam yooyu nga xam ne jàng ak jàngale lan xamoon ca njare ca moom waajuram Amadou Fall Roqee teel a nelaw, mu yaroo kër nijaayam ci ay nijaayam. Bu ko defee nag kon yaakaar naa ne Cheikh Ibra bu amee cosaanul Kajoorul démbit du cosaan loo xam ne da ngaa mën a jóg rek daal di fab Cheikh Ibra taf ko ca cosaan loola. Da ngaa mën a waññi ci moom ay maam. Njabi sax bañ na ko ba buur daawul am njabi. Njabi ka fa daan ne ñi ngi ko daan wax bay naarum njabi. Kooka du waan daawul doon buur, daawul doon dameel, daawul falu teeñ. Bu ko defee nag kon loolu daal mooy li nga xam ni buñ doon melal Cheikh Ibra foofu la ñuy njëkk a waxee. Ginnaaw ba loolu nag ba mu demee ba toll fa mu toll ba mat sëkk nag ba dox jëm ci boromam, ba boromam xam ni ko téeméeri at yu ne kenn laa cee wuy si, te xarnu bii Ahmadou Bamba laa wuy si, seeti ko, te boo demee nga liggéeyal ko ci liggéeyin wi, ndax Sëñ Tuubaa doon na jafe nga woon nit ñi bañ wuy si leen, ngeen leen bàyyi leen seen ndey, bàyyi leen seen i bàyyi, topp ma, wàcc leen seen san, topp ma.
Dëgg la.
Maanaam Cheikh Ibra mooy gën a rafet ñëpp juddu, dàq leen a jaamu Yàlla, gën leen a jum, ñëw wuy si nag moom toppee ko na mu bëggee. Xam nga ñëw dara gën te jafe bu doon ni ci am xel la rek, waaye dum xel nag, maanaam boroom xam-xam bu leer bu xam li muy wuti, xam fa mu koy fekk, te bu ko gisee mën faa yóbbaale argument, mën faa yóbbaale loo xam ni dina ko mën a topp toppin woo xam ni kenn mu sëggasu Seex Ibra def ñu bañ dindi ca dara.
Cheikh Ibra lambatuwul.
Waaw, lambatuwul, waaw.
Lambatuwul, tabarkàlla, macha allah.
Waaw.
Sëñ Jibril, maanaam sëñ Cheikh dafa indi fu am solo. Ndax saa yi suñu waxee maam Cheikh Ibrahima Fall, da ngay dégg buur la woon, ay ceddo la ñu woon. Tubaarkàlla, deretu ceddo dama mës a dégg ab mbokk mu baax fireeku ni ceddo yi du caagan suñ nee ceddo rek mooy ku doon def naka su dul noonu wala nangam, waaye dañoo amoon mbañuk rus, li mag ñi di wax mbañuk rus, amoon jom seen bopp, maam ga ancré seen culture ak seen i valeur, téye ko bu baax a baax, maanaam am cislaay daal, xaw ma nu ñu ko mën a leerale ba mu kii.
Ab safaan. Effectivement. Bu wér. Bu wér a wér a wér.
Waaye Cheikh Ibra, li nga préciser dafa am solo lool. Maanaam moom ay maamam bu ñu bokkee ci maanaam juddu bu yaatu it, na nga xam ni it boo limee ay maamam ñoom ñëpp ay xaafisul Quran lañ, ay nitu Yàlla tigi lañ, ay maamam yu baree bare ni nga ko waxee, nga xamante ni càllulee moom lépp rek dara génn ci lislaam.
Juddu bu yaatu boobu. Bu wér a wér. Bu wér a wér a wér a wér. Bu wér a wér a wér.
Loolu lu am solo la wax dëgg Yàlla.
Bu wér a wér a wér.
Sëñ Jibril, jëmm ju tedd jooju moo jug bis ni day wëri Cheikhul Khadim gannaaw bu ko lisaanul xaal dikkalee, gannaaw bi ko sunu borom waxee mooy li mu wax, mës nay xibaar ak njébbaloo bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Effectivement.
Ki toll foofu te gisantegul ak Serigne Touba, maanaam maqaamam moomu nan nga ko mën a layale mbokk yi ba ñu am luñ si mën a takk
Xam nga
laataa moo gis Serigne Touba?
laata mu gis Serigne Touba, fekk na Serigne Touba yittewoo dimbali ak jariñ bindeef yi, ndax ak jaayanteem gépp moom Serigne Touba mooy Yàlla wala taj ali dunya liyal masaliha qaidatan abdan qadiman saliha. Dafa jaayante woon ak Yàlla ngir fekk jamono ju lëndëm ju lu baax xaw a dem ba mel ne tumuranke na bay bëgg a jeex ci kaw suuf, na ko Rasulullah waxoon ne ad diinu ba daa xariban fa sa yahudu xariban fa tuubaa lil qurabaa yi. Tumuranke googu mu fekkoon diine, noonu la Serigne Touba jaayantee ba jënd lépp lu Yàlla yoroon ngir jëriñ ci jaam ñi. Serigne Touba nag njëriñ loolu mu doon, bu doon am néeg la, Boo xam ne dañ koo tabax ba mu yegg fees dell ak njariñ te buntu amut, te bu buntu amut néeg bi njariñ li du neex a jariñoo. Mel ne Cheikh Ibra boo naan Baabul Muridiina, booba Sëriñ Tuubaa foofu la tolloon, jaayanteeg Yàlla ci mu teg ko balaa yaa anbiyaa yi sëñ Aliyu wa fitnatul mursalina, balaa yaa anbiyaa yi wa fitnatul mursalina, ngir mën a xett li jamono, ndax booba lu baax Yàlla jeex na takk ci kaw suuf daanaka. Waaye moom nag ci yërmande ji Rasulullaay doon ci mbindeef yi, ba mu koy sàkku ngir mu liggéeyal ko, yërmande jooju rek la fasul yéene lawal ci Sëriñ Tuubaa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rahmatan lil alamina. Moo tax Yàlla yónni yonent bi suñu biir. Yërmande jooju nag bi sëriñ bi yëgee ne moom kat jamono ji faaw ñu xettali leen, ndax booba ñëpp lab nan te ko lab moom mënoo ko ne defal nii mbaa defal naa, yow yaay jël engagement wu ñor di ñëpp génne rek ci lëndëm googu ñu ne woon ak yóbbu leen ci yërmande suñu borom ji. Sëñ Tuubaa yitte jooju la amoon bi ko Rasulullaay di sàkku ci Yàlla ngir mu wàcc fi, kattan googu la indi ak nangu gu toll noonu ak jaayante gu toll noonu. Sëñ Saliou nee na ma ku ma sa dem ci Yàlla ci ñoom nitu Yàlla yi ba nga eggee ca magasin bi da ngaa xool benn cër, Yàlla teg la natt bu tollu cër ba ba mu jeex, mu yëkkati cër ba jox la. Waaye nee na Sëriñ Tuubaa bi mu egsee daf ne Yàlla man magasin bi lépp laa bëgg, mi nga yor lépp laa bëgg. Yàlla ne tekk, mu ne ko boo ma dimbalee ma jënd ko. Sëriñ Saliou nee na ak ndimbalul Yàlla dara jafewut. Sëriñ Tuubaa jaayanteeg Yàlla ne ko lépp laa bëgg, lépp, àdduna ak alaaxira, njariñi àdduna yi ak yu alaaxira ya. Comme moom doo nga fi ne di njëriñ bindeef yi àdduna ak alaaxira. Cheikh Ibra ñëpp ko amee njukkal, da ko daan wax ne man maay seen boroom waaye Cheikh Ibra ay seen sëriñ. Sëñ Tuubaa da ko daan wax, ndax moom nanu boo xamante nii sëñ bi lew nan ko lew gu toll ne Sëriñ Tuubaa nee na lew ngeen ma lew gu ëpp, ku fekk àll bu kenn moomul nga rooj ko di ko bay ba mu set, nga bay ko jaay ko gerte googu noonu mu lewee baykat bi. Nee na mbindee fi jamono ji lew nan ma lew gëpp googu, ndax lu mu jaayante jël engagement bu toll noonu sama sëriñ ngir toggoo anbiyaaw yi seen nattu ya ngir delloo siwaat lislaam. Moom Sëriñ Tuubaa moo tax yonent bi da ko wax saaba yi, dañ leen bu dikkee jamono lam yettee sar du mën a jàppandi ci kenn ku fekkiwul jamono njariñ ya muy jariñ waa jamonoom. Saaba yëpp a ngi toog booba ay alquran bi yow wa axirina minhum lama yalqu wa siisul akim zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu sul fadli azim. Ay booboo wàcc sooratu jumaa, benn ahrabi yu ne rasulullahi man humul axirina, way mujj yii Yàlla yàllale ngëneel yii ñan lan? Salman Faris a ngi toog ci wetam, mu jàpp ci loxo Salman Faris ne ko rajulun min haulaay, rajulun min haulaay, góor Yàlla gu génn ki nit ñu ñuul ñii mooy wàcc jamono su dikkee jamono. Walaw kaana diine fi sur Yàlla naa walatu, bu diine nekkoon ca biddiw ba gën a kawe dana ko jëliwaat delloo si ko ci kaw suuf, bu yàqu woon ba lépp dee dana ko dekkalaat. Ne bu dikkee jamono dana jariñ sama xeet bi nafan asiman, njariñ yu rëy rëy yoo xam ne la mu yette seer du mën a jàpp ne ci kenn ku fekkul jamono. Looloo waral Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan muy wax ne wala toxasis fadla rabbin qad ala bi si taqaddumi, bul jël ngëneel Yàlla jagleel ko ñëw jiitu, boo ko defee réer, ndax irubama uri fatan moo xaram maa xaaba aman xablu wa asura. Yàlla dana wàcce ku mujj ñëw def ci moom njariñ yoo xam ne du jàppandi ca képp ku fekkul jamonoom, na ko Rasulaay waxe woon. Sëñ Bamba moom lay fàttalee ki Masaalikul Jinaan. Moo tax mu ne leen falaa toxasis fadla rabbin qad ala bi si taqaddumi isrubama uri fatan moo xaram maa xaaba aman xabluhu wa asura falaa toxasi fadla rabbi qad ala bi si taqaddumi. Sëñ Tuubaa mujj googu mujj ñëw te yonent bi ne woon bu dikkee dana jariñ xeet bi njariñ lu kenn mënta jariñu ku fekkewul jamonoom. Moo tax sëriñ bi ne falaa tanaasa ina nas mi tasdari nasal haddisi ummati kal matari. Waaw, boo gisee addis boobu moom la Sëñ Tuubaa doon fàttalee. Kon Cheikh Ibra bi Sëñ Tuubaa doonee njariñal mbindeef yépp, billaay Seydina Alioune dama koy wax benn bis, sëñ Saliou dëggal ko, man leen boo demoon ba ca pharmacie ba sax nga jënd fa sa garab def ci sa kaasum ndox toog sa boppay métti mu seey nga naan mu sedd lay seral ak sa doom boobee Sëriñ Tuubaa la. Lépp luy njariñ rek Sëriñ Tuubaa la, nit ku xam ak ku xamut. Boo déggee boobu bi yeneen foofu waraa ci man la Yàlla jariñ mbindeef yi. Moo tax Cheikh Ibra dikk nag ngeen woon nit ñi njariñ loolu, njariñ loolu yonent bi doon wax ñooñee ne leen bu dikkee yan xaadu li mu walaati uqalaa wa saalihiina wa yaxbitum anbiyaa wa shuhadaa yowmal xiyaam bi makkanatihim min Allahi azza wa jalla. Ne ko ñoom buñ dikkee Yàlla dana leen defal loo xam ne anbiyaaw yi ak suhadaaw yi dañ leen di ñee ci wàccuwaay yi leen Yàlla may ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa janu fekke jamonoom ak njariñ la muy jariñ bindéef yi.
Murid yaa ngo.
Murid yaa ngoog. Omar ibn Xattaab ne ko waaw, maa Ahmad laa nuhibbuhum, doon wax lu ñu defal Yàlla ñu roy leen ci boobu ëllëgee ñu bokk ak ñoom wàccuwaay bi au lieu ñu leen di ñee. Mu wax ko yonent bi. Yonent bi ni ko xaw mu yattahabuna, ñoom dañuy ñu bëggante te min xayri arxamin baynahum wala amwaal yattaxatunaha baynahum. Duñ bëggante ngir meen, duñ bëggante ngir geño, duñ bëggante ngir alal yu ñuy jokkalante. Wallahi inna wujuhum la nooru yawmal jumaatul akbar, seen xar kanam ya day bi leer ba mel ne lampe bii ndax leer. Wahum la ala manabira min noori. Yàlla dana liggéey ci penc bi lu mel ne ay tribune yoo xam day mel ne day tiitaroo murid yi, ni ko laa yaqaafuuna isaa xaafa naas wala am yaxsanuuna isaa xasuna naas ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala am yaxsanuun. Mu ne ko bu boobaa bu nit ñi tiit ñoom duñ tiit, bu nit ñi jàq duñ jàq. Omar ibn Xataab ba mu ko laajee yonent bi loolu la ko Rasulullaay tontu. Kon Seydina Aliou, Cheikh Ibra bi Sëñ Tuubaa dikkee di lépp, moom adduna moom alaxira. Waaw, xam nga daa dikk ne Yàlla mi ko moom moo ko ne ba moom nu nit ngir jàngal nu moom gi nu moom ak jébbal gi ñu koy jébbal sunu lépp àdduna ak alaxira, nangu moomeel gim nu moom. Loolu njébbal Yàlla nu jébbal Sëñ Tuubaa. Si maamul wara asri la laay fi yeddi la wax. Waaye nangu gi, njébbal gi mooy nangu gi, nangu Sëriñ Tuubaa moom gim la moom. Lu xóot la.
Ak a wér.
Cheikh Ibra nag loolu lii ba Sëñ Tuubaa di lépp tey njariñal bindeef yépp, ke la doon woon nit ñi ne kii mooy suñu njariñ. Loolu daal mooy tànki Cheikh Ibra yam doon wër.
Njariñ Dama siy sof.
Waaw.
Ndax ba mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa li mu wootee mooy nañ jëm si suñu borom.
Dëgg la.
Muriidullaahi. Waaw. Kon ndekete dem ci Yàlla wuute naa, maanaam dañuy wax ngërëmal Yàlla, dañuy wax aljana, dañuy wax aljana, di wax ngërëmal Yàlla, di wax dëkkaale ak suñu borom.
Dëgg la.
Nan nga ma mën a saraaxee ba mu gën a leer si
Xam nga ngërëmul Yàlla mooy yeggaleb jaam ci Yàlla.
ndax Sëriñ Tuubaa
Te ngërëmul Yàlla ki jamono jii mooy am ngërëmal Serigne Touba.
Bu wér.
Serigne Saliou moo ma ne yegg ci Yàlla gi nga doon dégg mooy am ngërëmal Serigne Touba. Nee na mooy am ngërëmal Serigne Touba. Ngërëmal Serigne Touba nag comme mooy yeggaleb jaam ci Yàlla, kon liggéeyal Serigne bi. Serigne Saliou ne ma bëgg ko it taddulu ala mahabbatillaahi mooy tegtale bëgg Yàlla ci jaam, bëgg Serigne Touba ak Touba. Serigne Saliou Mbàkke nee na mooy tegtale bëgg Yàlla ci jaam. Te kaa teg ne te Yàlla sunu borom de képp ku bëgg daa fekk mu may la ci boppam ab cër moo tax nga bëgg ko, waaye ku Yàlla cëralul ci boppam, Serigne Saliou Mbàkke ne doo bëgg Yàlla mukk. Kon bëgg gi nu bëgg Yàlla ndax cëral gi nu Yàlla cëral ci boppam, ndax Yàlla dane xaw ma yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yàlla mooy njëkk a bëgg ab jaam, jaam bi doo ko mën a bëgg. Moo tax Serigne Saliou ne ma képp ku cërul ci Yàlla doo mën a bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nag, sëñ Aliou, mooy muridullaahi gi sëñ Tuubaa woote. Yonent bee ko fekk muy jàngale téere yi. Li ñu doon jàngale mooy fiq islam ak tawhid ak tasawuf. Loolu mu doon jàngale day yóbbu ab jaam di ko defar di ko yóbbu àjjana. Loolu la téere yi man, loolu la téere yi man. Waaye egg ci Yàlla gi Cheikh Ibra doon wër ne ku ma yeggale ki Yàllaay wër, loolu julli mënu faa yóbbu la Sëriñ Tuubaa bind wax. Ma nga ca jawaamu sëñ Pakala ba, daf koo dikk ne ko daa bëgg a dem ci Yàlla, mu ne ko fal taalamu bi anna awliya alwasilin maa wasalu ila ilahi alamin bi kasrati ahmali ka salaati wa hajju baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi bi rihaya min jumlati adabi wal inaya. Sëriñ Tuubaa wax sëñ Pakala ne ko julleeg woor ak natt asaka ak dem Makka bu nangoo mën naa yóbbu nit àjjana, waaye mënut a yóbbu nit ci Yàlla. Comme yonent bi nee na Sëriñ Tuubaa yóbbul jaam ñi ci Yàlla, rabbi asaabaka bil himma wala turabi darsi, bu leen yar kim jàng, yar leen ci yitte woo Yàlla, yóbbu leen ci Yàlla. Cheikh Ibrahima la mu dikk wuy si Sëñ Tuubaa, moom la Sëñ Tuubaa doon woote te nit ñi dégguñu ko. Dégg gam ca am, xam nga ne jàngale na ko ci geneen anam, ndax daf ko fekk mu rëdd ki njaareem ne ku jéggi dem sawara. Cheikh Ibrahima jéggi jox ko loxo, mu ne ko xanaa waxu ne ma ne ah kay ragaluma sawara, bëgguma àjjana.
Yow laa bëgg.
Ah kay yow rek laa bëgg. Mooy Yàlla ji, ku bëgg Yàlla sawaraa la ragal. Sëñ Alioune Badara.
Ak a wér.
Ku bëgg Yàlla sawaraa lay ragal.
Ab jaam la.
Ku bëgg Yàlla ndax ab sawara ab jaam la comme ñun. Bindeef la comme ñun.
Aljana ab jaam.
A sawara ak àjjana bu ci bindeef la comme ñun. Aji bind ji Imaam Junayd dee ko laaj ne ko waaw sawara mii ngay mbugale ñi lay moy, bu la moyoon moom sawara loo koy mbugale?
Mu ne ko annaaril kubra, sama sawaraw mag bi. Luy taal bu mag bi? Mu ne ko sama soppe yi, cofeel gin am ci man. Su ma jahannama moyoon ci laa koy mbugal. Loolu wax imam Junayd. Yàllaa ko wax Junayd. Imam Junayd boo gisee ñu ko imam tasawuf da ci xuutu lool. Moo laaj Yàlla ne ko sawara mi ngay mbugale ñi lay mooy. Boo gisee kër maam Cheikh Ibra, man am naa maam yoo xam ne dañ daan dugal seen loxo yi ci biir cin luy tàng yi ñuy togg te duñ lakk di seppi.
Waaw.
Fekk naa fa ñoo xam ne dañuy dugg ci biir taal yi këdd ba mu fay.
Waaw.
Fekk naa fa ñuy naan ndox mu tàng jër.
Walaay asi.
Man dong bi gën a fekk jël naa sama loxo bi teg ci raso gaz ba xonq coy te lakkuma. Kon murit daa ëmb loo xam ne Yàlla nee na bu ko jahannama moyoon moom la koy mbugale. Cheikh Ibrahima ne Sëñ Tuubaa ragaluma sawara, bëgguma àjjana. Dëkkaaleeg Yàlla gii ñu Yàlla dikk ak Sëñ Tuubaa, boo liggéey ba nit ak jinne ak malaaka daje, waa àjjana ni leen waa sawara ñee daanu ko ñee murit yi ñee gopp googu.
Tegal foofu sa baaraam. Loolu nag bu amee Jaara mooy sunu waa ji maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaay jaarama maam Cheikh Fall.
Xëy di wëri sëñ Bamba.
Walaay asi.
Gannaaw bi ko lisaanul xaal dikkalee. Wër na ko de.
Wër na ko bu wér sax.
Xëyul rek dem si sëñ Bamba.
Déedéet. Du ko jaawale kenn.
Wër woowee.
Moom bu muy jóg ka muy seeti lay daje ci moom ba mu mën koo jox boppam. Loolu du ku mu gis rek jaawale la ak moom. Xam nga ab éleveur rek ndegem moo mën a xàmmee am xar bay xam yan xar lay croiser pour muy jur xar sàngam. Ca moom asamalaak ne nitu Yàlla, maanaam ku toll ni Cheikh bi koo xam daa sóobu yoonu Yàlla di ca wéy ba mën a àgg ci boromam di addu kaddu Ahmadu moomu feeñ na ci jamono seeti raasi ko jox ko sa pexe. Nga xam ne ñi jamonoon toon ak maam Cheikh Fall, nga xam ne bi muy ñëw, ndax xam naa ni waxtaan wi li ci war a am wàll ci maam Cheikh ak la ca war a am ci Gabon yëpp, xam naa ni ak waxtaanu sëñ bi wii ni ma ko teewloo moo tax du ñàkk rek am na ci yoo xam ne danañ ko tënk. Waaye li wér te wóor, bi maam Cheikh bi di ñëw ñam fa fekkoon dañoo jàpp ne am na ñoo xam dañoo jàpp ne dañ ko doon weddi te weddi wuñ ko, ndax amut kenn koo xam ne ca jooj jamono ñëw nga ci sëñ bi wala nga wuy si sëñ bi ku dul di ñoom yëg-yëg ya Cheikh ba amoon am nañ ci seenub cër ñoom ba doon wër ñoom it ku mel noonu. Waaye xam nga hasard amul ci yoonu murit, loo fi gis rek lu suñ borom fàggu la, te loolu mu di yëpp it fàggu teefuk sëñ Tuubaa la. Am na bis may waxtaan ak sunu mel mbokkum taalibe, mu am koo xam ne daa yëkkati daaj bu sëñ Moussa Ka indi ca baatub fóora ji roy ja sant saaw naan ko da ngay dellu ginnaaw jàngil mutum pexe. Kooke nag moom comme daa sant woo daa yaakaar ne loola sëñ Mor Saaw musta linkaar Cheikh Ibra, daa doonoon borom xam-xam te gisagul lu ko convaincre. Xam nga borom xam-xam dañul sukkandiku ci loo xam ne ñëw na te loola ñaari yëfay tax.
Li nga wax ni xam-xam la.
Waaw, ñaari yëfay tax mooy moom lii fi ne mu xam ko te bëgg ca xam ni ñëpp meluñu moom ca mañ koo xamee noonu, mu waxee ak Cheikh Ibra noonu ngir loola nit ña mën koo séentu ba mën a gisal ne ca ginnaaw loole. Nga xam ne maanaam moom it bokk na ci ñi nga xam ne sax feeñal nañ mbirum Cheikh Ibra. Ndax sëñ Alioune Badara lii tax ñu xam ni maanaam ma sëñ Mor Saaw moom am na lu rëy lu mu liggéey ci Cheikh Ibra, mooy keroog ba nga xamee ni sëñ Tuubaa jóge na ci tukkib géej gi ba ñëw, damaa tëpp sax dem fu sori, waaye ba ñëw Daaru Salaam, Cheikh Ibra bi muy wuy ji jóge Ndànt keroog dañu ku takk rek na nga tikkee ji kër Mor Saaw. Teraanga yooyu fa Cheikh Ibra doon yóbbu daa yeewaat kadduy sëñ Mor Saaw di ko won ni la nga doon jéebaane démb ngir bëgg nit ñi xam ko ba tollu fa ci ab gis-gis, loolee moom laa ñëw jëmmal si ko tey. Mooy ñëw ni dëkk bi nañ ko xaddaat, nañ ko sàkketaat, nañ defaraat néeg yi ba lépp sutti. Moom ba mu agsee fekk ñu lal kendal, moom waajal xéwal yu bari. Maam Cheikh daf ba mu agsee rek dañu nañ takk te xéwal yi yëpp ñu ànd dem Daaru Salaam. Kon loolu li muy wone mooy ñoom mosuñoo weddente, mosuñoo weddente. Mboolem ñi wuy si sëñ Tuubaa nga xam ni njëkk sëñ bi di woote yoon sax dañoo ne woon ci kër Maam Mor Sali, ñooñee maanaam ci tànneefuk sëñ Tuubaa leen booleeg sëñ bi. Maanaam amu ci kenn koo xam dina weddi morom ja, ndax kenn ku ci ne la ne woon ci moom maanaam demoon na bay jàpp ni moom bu sëñ bi ñëwul sax moom mu mën a atte jamono ci. Bu ko defee nag kon am na ay contradiction yoo xam ne léeg-léeg di nga gis nit dégg ko ci biir yoonu murit, kii wax lii fekk na seeni wax nga déggul ñoom.
Waaw.
Ndax sëñ Mor Saaw daa laaj maam Cheikh na ko Ibrahima lu tax yow doo julli? Xam nga kon am na lu mu bëgg a leeral, ndax suñ ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi ëlëm nañu baree bari. Mu ni ko man fa mu bokk duñ julli. Sëñ Ibrahima Mbodj ma ko nettali. Mu ni ko foo bokk? Mu ni ko ci al aluna minal malaykatu laa bokk.
Waaw.
Kon nag nit ki nag su nekkee ci loo xam ne xamoo lu mu doon, Yow xamoo lu mu doon, yow loo ca linkaare.
Waaw, loo xamul
Ndax ba àdduna sooba dee kenn mus naa gis ku waar nit ba def ko Baay Faal, wala nga fekku Baay Faal nga di ko waar ba génne, nga di ko weddiloo ba génne ko ci Baay Faal.
Dëgg la.
Bu ko defee kon am na solo lool sëñ Ibrahima ci yoon wi nga xam ni Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee ci sëñ Touba rek maanaam moom la indi.
Dëgg la.
Te suñu sang bu baax bi sëñ Cheikh Ndigal nee na sëñ Sidi Mokhtar moo ni ko 4 fani koor la Cheikh Ibrahima ñëw Mbàkke Kajoor.
Waaw, wér na de.
Waaw, bu ko defee moom sax day dem di ko màgg.
Maa la wax lii.
Waaw, ci diggante 4 fani koor googu xam nga moom ni mu doon wëree sëñ bi, maanaam ak aal jam doon wëree sëñ bi, maanaam te doomu adama lu ko ëpp rek.
Te jaar na si kili ñi mu jaar ñëpp ay góor Yàlla lañ, ay góor Yàlla tigi la ñu am.
Fu bari la jaar. Fu bari góor Yàlla yu bari la jaar. Ndax mboolem fu mu jaar rek ba ci Tayba gi nga xam ne ci la mujj a jaar rek, maanaam ña fa nekkoon dañoo doonoon ñu ko mat sëkk. Ba pare làmboo tur woowu nag mu koy seet ci ñoom.
Maa la wax lii.
Waaye bu ñëwee rek su leen laajee laaju baatin rek dañuy dem seeti kàggu ga bëgg ko caa tontu. Seexew nekk man ki may seet mbiram kooku du ab tontu laaj du ca aajo woo dem di seeti kàggu.
Seet.
Nga xam ni kon
Déggoo mu ne fekkoon na tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mos si baatinam lu dul sa bis ba ñuy taxee.
aha lëm mbiram, waaw, ci baatinam lu ca bis ba ñuy texe.
Nga xamante ni moom fi mu ne nii daanaka mbir mi wër gi daf ko taxañ ngir xam ni pat.
Waaw waaw waaw, da koo taxañ ngir xam na ni xam nga la Alaaji Fàllu ni woon li ngeen di wut am na fi, waaye fabu nee na fab ab loxo teg ko ci ab dékk door ca màttu moo gën a yomb ngeen jële ko fi, fuqal ci rek a tax nit jële ko fi.
Waaw.
Gis nga Yàlla kenn yéenewu ko kenn, mosuloo gis kuy maye Yàlla, maanaam may xaw a dee koy maye.
Waaw. Dëgg la.
Bu ko defee nag moom la mu doon wut si sëñ bi ko yor, maanaam ndimbalul Seex Ibra ci ñun ñii, ñun ñi nga xam ne ñun xaj na bu du woon ak moom duñ ca jariñu, maanaam moom it nag mu wëree ko noonu.
Waaw.
Nga xam ne xam nga 4 fani koor ba 20 fani koor yi loolu war naa mat xam na 16 fan yoo xam ne am na ko ci biir Mbàkke Kajoor yoo xam moom ni mu dikkee ak àll ba mu dikkee ak la muy wone sëñ bi du man lu teg ko fi barab ba tàngooroo wàcc ba mu neex a jëflante.
Waaw.
Te looloot maanaam ak ji daloon na sëñ bi ndax ci wër gi muy wër Tuubaa di daw di jëm ci xibla yépp, fenn fu ne mu fay, fenn fu ne muy daw di fa jëm ngir di wër barabam pàkkam bu tedd bi nga xam ne mooy pàkk bi gën a tedd ci àddina bi, muy fee muy noppaloo ca Tuubaa.
San maa la wax lii de. Maa la wax lii tubaarkàlla ci Tuuba.
Waaw, nga xam ne daal wax dëgg Yàlla xaw naa doy waar ndax yow sëñ ji bi ma booleel waxtaan wi xaw na.
Waaw. Damay ñëwaat ndax da ngaa toll foo xamante ne dama bëgg mu am lu mu si sof lu am solo.
Aha aha waaw bu wér.
Ndax dégg nga ko ci wër googee ba gis ka muy wër.
Aha
Waaye li si gën a yéeme si wër googu sëñ Jibril mooy nan ngay wëree koo xamante ni maanaam ci saayir musoo leen bokk ci askan ci lu ñu xam ci lu ñu takk. Musoo kaa gis, musoo kaa dégg ci taarix. Ndax jamono jooju amul luy jokkalante ba mu mën kaa dégg te sëñ bi wooteegul si saayir ba mu war a mën a xam sëriñ bi. Waaye xam nga ne suñu borom moo ko tegtal. Gan maqaama la Cheikh Ibra toll laataa moo ñëw si suñu borom. Bala ba laataa moo ñëw si Sëriñ Tuubaa bay am si ba suñu borom di waxanteeg moom.
Maanaam maqaama insaanul xaddim bi mu doon,
Ak lan la fa doon wut ndax ku toll noonu di dem wëri koo xëy ne lan la fay wut laa bëgg a xam.
insaanul xaddim bu toll ne moom loolu mooy mission Cheikh Ibra.
Lan la fa doon mottali.
Mook Sëñ Tuubaa ba ñuy ànd mbiru baatin day mbiru baatin, waaye jiitu na aadama ki doom seen xamante ak seen ànd, ndax nit du wër lu mu xamut
waaw bu wér sax.
ba noppi ku mu seet xam ne lu kii, te it mbubum sëñ bi rek xet gi xeeñ ko mu mën a xam ne kii kat fa mu jógee ki may seet fa la nekk. Loolu waaw, mu gis fa sëñ Adama Gueye daan ni mbiram, waaw,
Dégg nga mu ne mu tegtal ko la fa moom mu wax ko la fa moom.
Waaw
Daal di waaw.
daal di ca ngoy mu woon ko Bamba mbër mu rëy sëñ bi naa ko foofu xe.
waaw.
Waaye booba ba mu gisee ñee rek gis na ci ñoom Serigne Touba jëm jóge,
Gërëm joxe waaw.
gis na ci ñoom Serigne Touba jëm jóge, ndax xam gi mu xam Serigne bi, ndax nit du bëgg lu mu xamut, nit du wër lu mu xamut.
Waaw waaw loolaay
Te it booba xam na ne Serigne Touba it man koy yittewoo, ndax booba Serigne bi yonent bi digal na ko ne na woote, wooteem bii mu woote muy jël jaam ñi dox seen digganteeg lépp lu mu ragal.
bu wér.
Nee na képp ku ma jox sa bopp te dëggal, lépp loo doon daw mucc nga ca, loo doon bëgg teg nga ca loxo.
Wallaay cey waay cey waay
Nee na képp ku ma jox sa loxo sa bopp sa dëggal, xoltu bay na ko bay na seytaan rajim wa jamaxtu bay na ko bay na Rahmaan rahim, taqale naa la xéwali Yàlla àdduna ak yu àllaaxira man Sëñ Bamba.
ak sa
Soo ma joxee sa bopp te dëggal, dox naa ci lépp loo doon ragal mucc nga ci, raw nga ko, loo doon bëgg am nga ko.
cey
Kooku dafa fekk mu bëgg a jariñ jaam ñi, te moom mii moo war a woon jaam ñi nu nuy ajoo ci moom, nu nuy ajoo ci moom.
Bi ay yan fa
Cheikh Ibrahima Diop Almasri dafa ne man laa xaqan bihi taatihi arbaxatun fawzun wa xufrun wa ridwanun astaru.
Wa zayalathu min al aadaay arbahatun suun dalalun wa ixwaun wa qaraaru. Nee na képp ko aju Sëñ Tuubaa te dëggal, mucc nga ci faw sun am nga ko ak texe, wa xofrun ak njëggalu Yàlla, wa ridwaanu ak ngërëmal Yàlla, wa astaaru ak sutura sunu borom. Mucc nga ci bànneexu bakkan lu muy war a yàq ci nit, seytaane àdduna ak bakkan, lépp lu la noonu yooyu waroon a mën a yàqal rek dox na sa digganteeg yàqal la ko. Soo un dalaalun wa ixwaun wa qaraaru, mucc nga ci, am nga fawsun wa xofrun wa ridwaanun wa astaaru. Kon jébbalu ci Sëñ Tuubaa, te Cheikh Ibrahima jébbal gii mu jébbal boppam xolam Sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi xol yi lay yóbbu ci Yàlla, moo njëkk a jébbale xolam.
Yaa njëkk a jébbale sa xol.
Ndax digle nañu jébbalu, ndax booba ñi amuñu xam-xamu, amuñu xam-xamu xam lii sëñ bi wax ba mën koo dëggal ci seeni xol.
Fekkoon nga gaay
Te gi nga xol ak jëmm sëñ bi, nit dana weddi Yàlla ci biti te du ko gëm ci biir, kooku mooy naafiq. Iblis mii ngay gis saay-saay bii dafa gëm ci biir te weddi ci biti.
Weddi ci biti.
Moom itam nii saa nii naafiq bi weddee ci biir te gëm ci biti, noonu la Iblis gëme ci biir, ndax dafa wax Yàlla fa bi isatika giñ naa ci sa tedd nga.
Te weddi ci
Kon gëm na ko. Kon xol bi moo am solo, biti bi amul solo, ndax naafiq yi gëm nañ ci biti. Fekk nañu jébbal Sëñ Tuubaa seen bopp, ndax loolu la woote woon te moo leen ko sax ñu def ko, waaye joxe sa xol gi. Sëñ Moussa Ka ne moo njëkk a jébbale xolam.
Jébbale xolam.
Waaw, fekkoon na gaa yi xor xol.
Ndax xol mooy dem ci Yàlla, te ñoom ay docteur xol lañu.
Taxal ak ña lay
Waay.
Ñoom ay docteur xol lañu.
Yaa xaral
Kullun xabirun bi adwaa'il qulubi maan as-sayqu sirrullahi muajjabun bi ijaabil basariya.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na cërub Yàlla bu ñu def ci kiiraayu doomu aadama la. Yàlla ay kiiraay doo nga dox suñu diggante ak moom. Doomu aadama gi kiiraay la ci.
Wallaay asim.
Cheikh Ibrahima ma accédé ca réalité ba, jël xolam jox ko, ànd ak moom ci yàllay kese. Loolu la sëriñ bi doon wër.
Cey waay.
Te billaahi li si waxuma Yàlla jooju may wax de, waaye rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sëñ nu mu tuddati, sëñ Saliou Mbacke ñoom, sëñ Modou Asta mi leen meññi, ba ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam digalee moom sëñ Touba ne ko sa borom nee na ki nga bëgg a feeñal faaw nga dem ci askan wu mel nii. Bokk na ci askan woowee la ca nan ca sartaloon ak jébbul. Sëñ Modou Asta xalifaam sa maam Cheikh Anta ma nett ne sëñ Modou Asta ne leen rasulullahi ko fekk ca may du muy jaamu Yàlla, ne ko maa nga Mbàkke Kajoor ke sëñ Touba, maa nga Mbàkke Kajoor te da ngaa war a maqaama mu saaxada, waaye sama lépp a ngi ci loxol sëñ Touba. Sëñ Modou Asta xalifaam moo ma ko nett ne sëñ Modou Asta ko nett li ba muy jébbalu gi sëñ Touba Mbàkke Kajoor. Kon sëriñ bi sëñ nu mu tëddi sëñ Assane Salaam.
Ah waaw.
Nee na ma képp ku ko gis moom Sëriñ Tuubaa boo la waatloo ne gis nga yonent bi, waatukaay gu ñu la jox waatal, boo ko waatee wàcc. Ba noppi ne ma moo ma yar, man Rasulullaahi ma yar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ab jaam laa woon boo xam ne ban may jaay moo yónnee alal jënd ma ngir yëg li ci man, indi ma ci këram. Ku ne xam ne Seydou Ibnu Aris moom ne mooy Seydou Ibnu Aris moom Sëriñ Asan Salaam bi mu làqoo soxnaam moom la ko Yàlla may, yonent bi la ko Yàlla may, ci Alxuraan lañ ko tudd bay ki.
Allahu akbar.
Moo ne mu may Seydou Ibnu Aris te moo ne ma ku gis yonent bi Sëñ Tuubaa buñ la waatloo ci waatukaay gu mën a doon boo waatee ne gis nga Rasulullaay wàcc.
Cey waay.
Kon Cheikh Ibra fa mu teg Sëñ Tuubaa te ne Sëñ Tuubaa ne joxuma fi lu ma kenn joxul, waaye damaa teg fa ma Yàlla teg.
Fa ko Yàlla teg.
Xam ne waaw.
Waaw loolu.
Waaw, taxawal foofu, fa ko Yàlla teg.
Fi ko Yàlla teg, nee na damaa teg fa ma Yàlla teg.
Cheikh Ibrahima xam fa Yàlla teg Serigne Touba mu teg ko.
Waaw, damaa teg fa ma Yàlla teg, ndax bu fekkente ni moom am na ki ñun sañ-sañu ñuy jaamu Yàlla ñun ñëppale mu tàbbal na sawara.
Waaw.
Te Yàlla du ko laaj lu tax.
Cey waay.
Ñi fi amoon baatin ñëpp Yàlla xamal na leen ko, dama ne sëñ jéeri waa daan sugu fa mu doon jaamoo Yàlla ko Yàlla xamal ne jamono jii ku fi yoruk baax te dugaloo ko ci baaxu Serigne Touba gi du amati solo.
Wallaay asim.
Mu jébbal boppam Serigne Touba boobu sëñ bi jógeegul ci géej gi.
Cey waay.
Bi sëñ bi jibbisee moo ko yónnee woolu.
Waaw.
Te ba muy jébbal Sëñ Touba boobu sëñ bi ma nga ci géej gi.
Waaw.
Kon sëriñ bi Cheikh Ibrahima Sarr ak sëñ Mandoumbe ci géej gi Tëngéej gii la leen taalibe yi jox seen addiye yi, ñu ne sëñ baa ngi ci géej gi, ñu dem sànni ko ci géej gi, sëñ bi ne jot naa addiye ji, maa ngi lettre bi leen sëñ Tuubaa tontu woon. Sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa ma ko jox.
Cey waay.
Kooku sëñ Alioune Badara maanaam foofu ko Cheikh Ibrahima teg dafaa ne ki jël addiye dem ba ca géej gi nga ne sëñ Bamba sa addiya ngi sànni ki ndox mi.
Wala ne de.
Man nag sëñ Jibril, sëñ Cheikh.
Waaw.
Man sëñ Tuubaa li may faral di wax maa ngi koy tuub, man Cheikh Ibrahima moo ma yéem.
Waaw.
Ndax xam nga sëñ Tuubaa ku mel ni moom ku mën a dem ba ci moom, maanaam lii mu yor Dégg nga sànq wax naa ko. Fekkoon na tuuti kon mu dem sëriñ ba fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam.
Mu dem lëm mbiram
Kon maanaam lii di jëriñ sëñ bi
loolu ca bis ba ñuy texe wala
Dëgg la, moo buntu bi, moo ko ubbi.
te sëñ bi wax nga ko sànq.
Bilaay moo ko ubbi.
Damay dégg gaay naan wa bi yan faul mara
Waaw, ci man
voilà
wara nga xamante ni moom wa si waa léegi loolee ka tax ba fekk loolee maanaam ba génne ko ba mbokk yi ba nit yi mën see jëriñu
yàlla jëriñ mi def, ci man la yàlla jëriñ mi def. Waaw, ba ñëpp jëriñoo ko.
ba nit ñi mën koo jariñoo.
kooku booy kan?
Waaw, kooku de ki tax ñu mën a jariñoo sëñ bi day muy maam Cheikh Rafal daan na wax ne du ma leen woon naka la ba pare di yem ak yéen,
Waaw. Ci waaw war na de.
du ma leen woon naka la. Moom day ba muy jóg di ñëw ci sëñ bi, moom xam nga tey la bisub Cheikh Ablaye Yakhine Diop.
Jërëjëf sëñ Jibril. Ah, ca Thiès góor yàlla gu mag googu. Ñu ngi ziar bu baax soxna Saybata.
Walaay soxna Saybata ñu ngi koy siyaar ak mbooleem waa murid ga ak saaba yëpp.
Waaw, ak mboolem waa kër ak saxaaba yëpp rek. Ndeysaan.
Maanaam sëñ Ibrahima Mbodj dani ma Cheikh Ibra nee na keroog ba yàlla ne kun rek la ni ko woon faal.
Ci
Xam nga baatu faal, ñee ñuy wax ay ceddo ci Kajoor sant ñu faal, faam lañ sant. Seeni maam ya fi njëkk a ñëw kuñ naan ñuq faam moo leen meññ ceppaleen déet. Kon jël nguur a leen tax ñu sant faal. Ñoom bañ jëlee nguur ca leeli fal fakk njaay buur ba Jolof lañ ne faal, xaaj dëkk bi ñi wéy di sant faam, ñi wéy di sant faal. Xam nga lu Seex wax ba muy aju ci Sëñ Tuubaa, dane sama faal ja moo leen doon fal,
allahu akbar.
faalal moo doon fal ceddo yi. Kon ki nga xam ni maanaam moom faalam day fal fanweer dem rek ñett ci Kajoor, te ba mu ca génnee rek, la fa fal tuxoo.
Ci
Kon li sëñ Ibrahima Mbodj wax ni dañu ba yàlla ne kun rek la ni moon faal. Ma jàpp ni nag moom ndax jamonoy Sëñ Tuubaa jooju di 100 at yi góor yàlla yëpp kenn ku ne yaakaaroon ne mooma, maanaam ñëpp kenn ku ne ngi tëggu ni man maay feeñ.
waaw.
Li waral mu delloo baaraam ci dënn bi ni fa isaara takk fii kañ doon junj mën a, kon ñu bari dañoo yaakaaroon ne ñooma te du ñoom nag.
Ay ci
Cheikh Ibra nag fañ doon toll na fu ko raw, waaye moom da doon seet ku mu ndax xamoon na ko démb.
ku mu doon. De
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bi ma doxee ñaari jéego laa seen ku tëdd ci njoowaan, ma seen ñaar ca suufu ron lal ga, ron njoowaan ga, ma xam ni kii ku ñu yónni jamono te bëgg ko ànd ak moom. Nee na ma ñu ko di ko wan ginnaaw, sëñ bi fittasu ko, mu gestu, mu wakk ko, mu dikk. Nee na bisub keroog la njëkk a gis sëñ Ablaye Yakhine Diop.
ah
Ab Cheikh Ablaye Yakhine ku xam fu mu cosaanoo wala nga xam fu mu jógee, moom li gaa yi yëg la yëg ñëw di naan si.
ak ki wax wala de wala
Cheikh Ablaye li ko fi li fi indi gaa yi sëñ bee ko indi de,
Dëgg la,
moo ko andi dëgg la.
daa yëg li xew, moom na Cheikh Ibra def ñëw di seet sëñ Tuubaa, moom la def ñëw di seet Cheikh Ibra. Moom Cheikh Ablaye, Cheikh Ibra nee na Sali Fall bokk ndey ak baay boole wunu ron njawaan nga ko ci laa ko fekk, moom Cheikh Ablaye ñu yëkkat seeni bopp ni ko buñ wujjee jamono, boo wujjee ànd ak moom topp ci moom, buñ demee loo ko nangul ñu nangul la ko. Kon ñoom it loolu leen fi indi.
Seen ànd du fii de.
Waaye xam nga ni na Cheikh Ibra defoon di wëri kum xamut ci ni nga ko waxee léegi, maanaam moom la Cheikh Ablaye Yakhine defit moom it di wëri koo xam ni Cheikh Ablaye sax moom faru dëkk ci réew mi.
Waaw.
Cheikh Ibra moom xamees na ko, xam ndeyam, xami baayam, xam cosaan, waaye Cheikh Ablaye damaa gisagul ku mën a indi ni dëkk sangam la juddoo, fa la ndeyam ak baayam ak mbokkam ne woon. Kon moom yàlla la doon wut te xamoon fam ne di ko wër ba gis ko.
déedéet,
Tey ak wër.
Waaw, kon kooku nga xam ne nag moonu na la dimbali, def ko ci hasard, programme la, programme bu démb la.
Waaw.
Programme la de.
Dëgg la war.
Yàlla lim na mamal yépp da koy waajal, programme ko ba ci bisub tey bii ñu amal muy talaata Seex mu dëppoo bisub sëñ Ablaye Yakhine Diop.
Sëñ Ablaye Yakhine kéemaan la.
Ba ñu bu neexee ñu ne daa tombe ci ñu ni dajee tombe, ñu jógee Thiès, te yaakaar naan bañ koy programme bisub Seex Ablaye taxul woon.
Ngeen jógee Thiès. Ndeysaan. Tey wallaay dëgg la.
Waaw, tombe amut.
Hasard amul de.
Sëñ bi léppam sotti na la Seex Moussa Sali sang bu baax ba ni woon daa mel ni soro rabal wuñ defar ba lem ko, booy lemmal ci rek lu jant bu fenk rek ak fa nga toll.
Waaw. Wallaay wallaay wallaay.
Kon loolu lu wér la. Programme boo gisee ku gëm sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, sëñ Ibrahima, sëñ Alioune Badara du xëccoo.
Ak wër.
Ndax xam nga lu tax du xëccoo?
Dëgg la de.
Mboolem li mat a fàggu lépp mi ngi ci loxoy sëñ bi, ni ko sëñ ji bi muy waxee léegi.
Dëgg la,
Ak wër.
Amul dara ñun loo xam ne war nañoo jóg di ko wut, ca ñun buñ goree duñ doon ay jàmbatkat te du nuuti lenn ci ku dul sëñ bi.
Ak wër. Ni Cheikh Ibra def.
Ndax ni Seex Ibra def, ñàkk soxla fenn lenn, waaye sëñ bi teral na ko, di ko teral ba lu mu xelam dem mu gis ko ci kër gi daan ni sëñ bi ndax lam waxante woon ak man da cee génnam deet.
Waaw. Wane na yoon wi de waaw.
Ndax man dama nekkoon soxla mu woon ci àddina lu toll ni fépp kawar mbaa basan gu ñuy lal ma di ci toog, waaye damaa gis ne dara jeexatu fi, lépp a ngi fi, lépp lu sama xel dal rek mi ngi ci biir kër gi. Ca ndaw mi ni xorondoom lañ meloon di daw diggante seen diggante sëñ Tuubaa, ñiy yóbboog ñay del si ñooy daje.
Te dara mënu fee jeex, dara mënut a jeex kër Cheikh Ibra, ndax lan lépp ngi woon ci loxol Sëñ Tuubaa.
Lépp ngi woon ci loxol Serigne Touba.
Walaay asim.
Ñu ngi ñëw Cheikh, jërëjëf sëñ Cheikh. Tey moom tubaarkàlla wax dëgg Yàlla. Yéen a ngi koy teg fi ñu bëgg dëggantaan, xam naa mbokk yi ñu ngi bëgg bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Kon noonu la def, nga xam ne lépp a ngi ci loxol Serigne Touba.
Lépp ngi ci loxol Sëñ Tuubaa booba.
Mu ñëw nag indi njëbbal.
Dëgg la.
Wax nga ko sànq, yaay njëkk a jëbbal say xol, sa xol fekkoon nga gaaye xor-xora ña lay taqal ña lay setal yaa xal
Sa xol yaa njëkk a jébbali sa xol. Waaw.
Ngir ma ñuy doxe.
Yàlla xel ngir mi ñuy doxe mooy baabul muridiina,
ngir bu ñuy doxee. Mu ngoog, aywa, kon Baabul Muridiina.
nuurul
Waaw.
Waaw, ndax nag
muridiina, Abul muridiina wa xaaidihim. Ahlulaa yëpp maase ñi nekkaloon ci Sëñ Tuubaa nangul ko kilifteefam.
waaw,
Cheikh Ibra rabbi asaabaka bil himma ji ko Rasulaay wax himma.
Serigne Touba
Boo demee ci Ibnu Arabi yi wala nga dem ci Abdou Karim Jili ne leer la goo xam ne bi ko Yàlla génne bëgg a sàkk daa dogu ne du Yàlla man du ma tàggoog yow. Mooy lii Cheikh Ibra wax rek, Yàlla doo ngay sama yitte.
dëgg la,
Leer gi dafa ni Yàlla doo ma def suuf di ki jël di lakk, doo ma def nangam. Dogu gi mu dogu Yàlla dalloo ko ba mu dal. Mu ne ko fa bi izzati wa jalali laa ja'alannaka arfa'ul anwaar wala uxsa bika min al xalqi ila asraful abraar. Giñ ci jëmmam moom Yàlla ne ko def naa la ngay sama leer gi gën a tedd sama leer gi.
moom leer himma himma ittey
Moom himma himma te du ma la cërale lu dul sama jaam yi ma gën a soppi sama jaam yi ñi ma bëgg bëgg leen a boole ci sama bopp. Kenn dootu ñëw ci man ndara du yow yaa ko indi ci man.
cey waaw,
Anta yow himma def naa la ngay buraaxul aarifiina.
Ak
Képp ku ma xamati nar a ñëw ci man yaa koy indi ci yow, yaa ko indi ci man.
wallaay.
Leer googu leen jox Sëñ Tuubaa ngir mu yóbbu jaam yi ci Yàlla.
Waaw.
moo tax mu woote rabbi asxaab
Waaw, mu ne ko rabbi asaabaka bil himma.
Waaw.
Himma boo ko doon jàngat mu ne ko yaay miidaanul waasiliina. Cheikh Ibra mooy himma.
cey
Miidaanul waasiliina yaay yoon wu yegg wa ca Yàlla te jub xot, amoo pakk, lëndëmoo gàtt, leer naññ dalay pakk newu ci. Yaay miidaanul waasiliin. Ku yegg ci Yàlla ku ne ci yow la yegge.
Cey waay.
Moo tax Cheikh Ibra ba mu génnee Sëñ Tuubaa ne ko war tarxiyatul himma ilallah. Cheikh Ibra ne ko innama hammillahu wa daaru aaxar. Ñoom ñaar ci baatu himma bi leen waxante. Himma bi Cheikh Ibra ba mu koy wax Sëñ Tuubaa booba déggagul ne sëñ Rasulullaay nee na, sëñ Rasulullaay nee na ko rabbi asaabaka bil himma.
waaw dëgg la,
Waaw.
Mu ne ko lam taxruj min bayti ila talabu seexin waasilin muwassilin ajidu min xaalihi nuurul xaq tan dafi amaamoo zulumaatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq law lam ajid ahad mi man haasihi sifatuhu ila qabruhu la balaxani sidqu niyati fii amali. Cheikh Ibra li Sëñ Tuubaa doon yonent bi doon digal Sëñ Tuubaa ngir mu yóbbu nit ñi ci Yàlla te bàyyi jàngale meeg ñi mën a jàngale bari na, waaye xam-xam kenn du ko dàq.
Waaw.
dëgg la,
Waaw.
Waaye yar leen bokkul ak yi jàngal leen, yar leen rabbi.
waaw, asxaabaka
Waaw,
Saabaka bi
say ñooñ
bil himma nag. Himma mooy miidaanul waasilina, mooy buraaxul arifina. Baatu himma ab constitution la fi ñu toll Seydina Aliou.
est-ce que
Yoonu murid lépp ngi ci biir baat bi.
nga xam ne nga ne Cheikh Ibrahima ñëwee ci himma googu la.
Baat bi lépp ngi ci biir himma boobu la wax.
Waaw.
Dara tax maa jóg lu man lu egg ci Yàlla, kii ku mu yeggale ci Yàlla lay wut, kii ne ko man yegg ci Yàlla rek ma tax a jóg.
Waaw.
Allahu akbar,
Kii wut fu mu tëdd ak kii wut fu mu ko wéttali te ngeen néeg bi du leen boole.
waaw, du la boole mukk kañ.
Déedéet.
Ba nu waxtaanee ñoom ñaar jóg taxaw waxtaan seen waxtaanee ba déggoo. Kenn ne ko loo fi amut ci yow la. Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ne ko lu ma fi lu amut xanaa, waaye lu fi am dinaa ko am.
Wallaay.
Ndax pas-pasam ba jébbal ko boppam, jébbal ko njabootam, jébbal ko alalam, jox ko léppam, ba ne ko sama ngor gi daal laa bëggoon nga bàyyee ma ko.
Waaw wallaay. Pas-pasam. Waaw.
Te fekk ne Rasulullaay ne kenn mënta am diine te moo ngor.
Ci akbar,
Dëgg de.
Cheikh Ibra xam-xam ba gi nga karaw gi mu doon tudd yonent bi ba ñuy jàngale ci lislaam loolu la njëkk a jàngale.
Jey waay waaw.
Karaw gii mu doon tudd moom Cheikh Ibra, yonent bi daan wat karawu nit ki bu juddoo peese ko gurus ba noppi sarxe ko ngir wone valeur doomu aadama bi, wone ne karawam gi yées ci moom moo gën matériel yi àdduna yëpp.
sallallahu alayhi wa sallam, allahu akbar,
Cheikh Ibra ngir won Rasulullah ak Sëñ Tuubaa xam-xam bi ne ci moom, xam ne àdduna ak li ci biiram yitteelu ko, ndax moo tax ñu bind ko te Yàlla da ko bind ngir boppam, te moom bu jaamoo lii goree di, ndax gor mooy ku jaamu boroomam képp, boroomam képp moom ko, waaye li nga moom nga bañ koo jaamu.
dëgg la,
Cheikh Ibra ne ko bëgguma fi lu dee ne karaw. Karaw ga Rasulullaay doon wat di peese tax may wax de.
tey
Waaw waaw.
Ñoom ñaar liñ fi jàngale lépp,
Ak sa waay
déggal loolu.
liñ fi jàngale lépp mooy la woon da yonent bi jàngaloon ba ñooñe ban egg ci Yàlla.
de waaw. Ak waaw waaw.
Ah kon moom sosu fi dara lu bees.
Loolu déedéet,
Li mu indi rek
Déedéet.
loola la andiwaat.
mu nga ci alquran ak sunna.
Moo ñooñe loolaa leen yóbboon ci Yàlla, seen alal seen bakkan lan joxe woon, ñu bënn seen biir yeeg seen bët yi,
Wallaay. Waaw.
Déggal loolu.
mu jaral leen,
Ah
Waaw.
jaral leen.
ah,
Te billaay kum jaral dara amoo ci dara. Bamba ci inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum Himma.
inna Allaha ashtara bi anna lahumul janna. Est-ce que
Himmatul aliyaati la ñuy wax nag. Waaw, yitte ju kawe jooju boo déggee ci oxa mu ne min hal mataya bi himmatil aliyaati. Nee na kenn mënta dem ci Yàlla te amoo ko, mooy war waay bi yóbboo ci Yàlla, mooy buraaxul aarifiina jëm Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa wax ci bay doobu. Mu ne kenn mënta dem ci Yàlla te amoo himma. Sëñ Tuubaa fukk yam lim ne kenn mënta yem Yàlla te amoo ko. Hasratun jaat lawasimuha la budda min haali arbabil iradaati. Nee na bokk na ci maxsadun wa huwa maa yufdi ila safari. Cheikh Ibrahima yitte jëm amoon ci Yàlla laxasaayu wuti Yàlla gi. Murit day bëgg a dem ci Yàlla.
Waaw.
Nee na mooy benn bi njëkk bi moom Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Ibrahima royukaay la boo xam ne waaye bu dee da ngaa jaayante ci moo fenn.
Waaw.
Te ku la gën a jege Yàlla ci murit yi wala ku la gën a yegg ci Yàlla mooy sa magum taalibe.
Waaw, loolu dëgg.
Ndax ñi yeggul moom boo nee ki la gën a jege dañuy defe ne ci jege dong la war a yem, déedéet. Ku yegg rek. Magum taalibe du yàgg ci Yàlla, sëñ Cheikh Mbengue.
Waaw.
Magum taalibe ak yegg la.
Ak yegg ci Yàlla, waaw.
Waaw.
Ak wér.
Yegg ci Yàlla Mooy magum taalibe.
ak wér, ak wér.
Sëñ Tuubaa boo déggee mu ne wajal saxir naa ne wajal kabir naa. Ñun ñëpp war a laxasaayu. Boo déggee mu ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida Rahmaan. Te rida Rahmaan mooy ngërëmal Yàlla, mooy eggaleb jaam ci Yàlla. Kon suñu yitte jëpp mooy Yàlla rek.
Na ko ci la ñu woo de ay nu murid.
Te bilaay Cheikh Ibrahima sëñ Alioune, li tax ñëpp war koo sant di ko ñaanal. Déggal pas-pas bi. Su ma fekkul woon ci kaw suuf nag lu dul sa barab bii man. La balaxani sidqu niyati fii amali. Pas-pasam boobu.
Ngir taxawal yoonu murid.
Waaw, man ñun ñu fekk fi xasaayid yi. Kon ku ci jëriñuwut.
Waaw.
Ak xasida yi ni mu gaawe ci yeggale jaam ci Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Tam ko daan dénkaane sax moom Cheikh Ibra taalibe yi, moom Cheikh Ibra.
Ak wér.
Xasida yi ni mu gaawee ci yóbbu jaam ci Yàlla. Yaquudu xattiyal murid li qaadiril baaxil murid.
Man sax seen kulla man
Di la taqaleeg lépp lu bon, di la taqaleeg lu baax lépp, moom xasaayid yi. Cheikh Ibra ne bu ma fekkul woon sa barab bii man dinaa am li ma bëgg.
Pas-pas.
Ñun ñu fekk fi xasaayid yi. Fekk fi doomam yi nga xamante ni ku dul ñoom ñoo la gën.
Wallaay.
Fekk fi sëtam yi sosoo ci ñoom. Te Cheikh Ibra kat li muy màgg màgg sëñ Cheikh Mbengue. Samba Diarra, Cheikh Samba Diarra Mbaye ñëmewul Cheikh Ibra de.
Wallaay.
Waaye ba muy nekk Ndar mu di ko way. Daf ne Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te deesu ko jot. Bamba ko sempi mu raw. Ne ko yaram bi naam Fall. Ne ko inna suyooxa wa asaabi suyooxi ma an. Ñooy say jaraaf nga di chef. Maanaam bu doon ab gouvernement la, mooy chef da, mooy chef bi. Ñu gis ay ministre.
Da ngay taxaw Inna suyooxa.
Jaraaf mooy ministre. Wa asaabi suyooxi ak ña ànd ak ñoom ñëpp ñooy say jaraaf.
Maanaam jaraaf suyoox bu cheikh yi.
Waaw, cheikh yi. Ñooy say jaraaf, jaraaf mooy ministre.
Nga di chef.
Waaw.
Yaram bi naam.
Yaram bi naam Fall. Te taawaloo kullahum li nay li bàyyi ka saa. Doon nañ la guddalanteeg ñi ci ëpp daraja ci kanamu Sëñ Tuubaa, waaye ba mu tànkam bi lay jotuñu fi Cheikh Ibra, mu ne kenn jotu la ci biir.
Waaw, wallaay asi.
Cheikh Samba Diarra Mbaye.
Samba Diarra, Wallaay asi.
kenn jotu la ci biir. Waaye nag la ma ci doon bëgg a jàngale ci loolu tey. Ak làmboo nanoo yow nga daan. Ci tab, ci joxe sa bopp ak sa alal. Ñoom ñëpp xam nañ ne kenn seenu ci sa pënd. Gin def ñoom ñëpp joxe sa bopp ba mu jeex takk.
Wallaay asi.
Joxe sa alal ba mu jeex takk. Nga daan leen ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp daanu nan ba xam ne yow mii loo moroom.
Yaa daan.
Waaw. Mu ne ko nag, mu ne ko.
Waaw.
Si wàl mbakki yii na.
Si wàl mbakki yi na. Waaw, loolu mbir mi.
Um saadaatuna abadan, koo xam ne doo ñoom di yow.
Waaw.
Xam nga Samba Diarra ni mu toll ne Sëñ Tuubaa may sama wax.
Siwal, siwal
si wàl mbakki yii na. Maanaam murit boo gis Sëñ Muntaxa mi nga wuuteeg moom.
Ndeysaan.
Cheikh Mbengue. Wuuteeg Sëñ Muntaxa ni tuddoog murit doonoo ko.
Ak ñoo bëri teggin.
Cheikh Ibra dem, Cheikh Ibra mii lay bàyyi murit yi. Samba Diarra yëbu ko, daf ne ko siwal mbakki yi na. Ñii askanoo ci Sëñ Tuubaa. Ku dul ñoom du yow. Koo xam ne doo ñoom du yow.
Waaw.
Te Cheikh Ibra bëgg sa doon ñoom it.
Wallaay asi.
Gi nga Sëñ Muntaxa mi, Cheikh Moustapha Mbacke, Cheikh Moustapha Fall mi ko doon moom Cheikh Ibra.
Waaw.
Wuutu ko te Cheikh Ibra woon ku ko topp doo dem. Te ko toppul ku ko sos la. Cheikh Ibra ko joxoñ.
Wallaay asi.
Sëñ Mour Moustapha, Sëñ Muntaxa mii nekk na ci ginnaaw way juróom ñu boot ko dugal ko këram. Keroog lépp lu mu am ci teraanga da koo génn ci kër gi. Terlaate ngir jëmmi Sëñ Muntaxa mi boot dugal ci kër gi. Ñooña danoo xam li xew. Xam nga lu sëñ Modou Moussa wax Fall wax ba yaayam bi mu koy sant naa ko, mu ne ko daa nga fi ñëw, du ma egg yow fii kat. Waaye kii nga bor. Waaw. Cheikh Mountakha, sëñ Modou Moustapha Fall ak baatinam ba ak xam-xamam ba. Ne wuutale ma ko Sëriñ Tuubaa ci sama taalibe.
Waaw.
Kon teyam ji ndax kooko gis ko woon.
Ah kay, bu wér.
Ñooña danoo xam.
Wallaay asi.
Koo gis mu réer rek umpalee ko dara.
Dëgg la, ak wér.
Cheikh Mountakha mii. Cheikh Modou Moustapha Fall mi Sëriñ Tuubaa ne ku dul man du Ibra Fall sa baay war na laa màggal.
Maa la wax lii.
Waaw.
Di màggal Cheikh Mountakha ba def loo xamante ni yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg lool te Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, murid yëpp la.
Waaye kii nga ak murit.
Waaw, kéemaan la. Maa ngi ñëwaat léegi.
Samba Diarra Samba Diarra Sëñ Tuubaa nee na moo may sama wax.
Waaw, Cheikh Samba Diarra Mbaye. Ku dul murid, ku dul waa askanu Mbàkke.
Waaw, loolu la ko wax, siwal mbakki yii na hum saadaatuna abadan.
Siwal
Xam nga saadaatuna abadan.
Nga xam ñooy suñuy sang ba
ñooy suñuy sang abadan abadan. Alif bi alaxira, baa gi barsàq, dunya ak adduna ak barsàq ak alaxira, ñooy suñuy sang abadan.
Sëñ bi loolu sax la Cheikh Ibra jàngale.
Koo xam ne doo ñëw
Maanaam yow loolu nga wax noonu. Moom la Cheikh Ibra jàngale.
Waaw.
Ndax bi muy bëgg a dëddu, dani ba suñu borom di wal buufta bi, sëñ Tuubaa di fa samp mbër mu ko mat.
Dëgg loolu.
Waaye fu sëñ Tuubaa sampe mbër ma samp mbër fa wet ga.
Mu koy liggéeyal.
Mu koy liggéeyal.
Ndeysaan.
Waaye tey jii li nga wax junniy dëgg la. La ne ca xolub sëñ Amdi Fall Modou Mbend mi du dara lu làq ngërëmu sëñ Muntaxa.
Dëgg la.
Ña topp ci moom it ñoom làq ngërëmam rek moom lañ bëgg, te moom làq ngërëmu sëñ Muntaxa la bëgg.
Képp la bëgg.
Kon tey gis nga organisation Cheikh Ibra, Cheikh Ibra musta jéem a doon dara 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 lu dul kuy sàkku rek. Ni nga ko waxee, lam wone rek musta weddi boppam. Maam Cheikh Ibra musta weddi boppam.
Dëgg la.
Lam wone nga xam ne ba mu ñëwee loolu la indaale, te ku ci bàyyi benn dootoo doon murit.
Déedéet.
Mboolem bagaasam yooyu mu indaale, muy sukk joxe addiye, raam, jox sëñ bi sa bopp te nangul ko te doo ko linkaat ci dara. Ku ci dindi benn rek dootoo murit.
Dëgg la.
Waaw, loolu
Daa am sang bu tedd bu baax bu ñuy wax sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Soñ.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax
Mu wax ñaar yoo xam ne ñaar yu am solo la te yëpp sëñ bi da cee jaar léegi. Ndax moom dani ñaar a ngi nii yoo xam ku ma ko gis ci yow rek nangul naa sa murit. Benn bi mooy mën a bëgg xasida yi lool.
Waaw.
Ak gëm Cheikh Ibra.
Waaw, lii de wax na ma ko man mii.
Waaw.
Sëñ Abdou Samad ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan.
sëñ bi xoolal lool Xoolal lool ndax li am solo sëñ bi mi ma nga ci As-Samadiyya di waxtaanee.
Waaw.
Lii muy waxtaanee di ko dundal bu baax.
Ndeysaan.
Ñun ñi war naa def xam naa ne lu yàgg depuis ba As-Samadiyya ne ba de saa su ne sëñ bi di sàkku ñu cay dugg rek. Di yëg daal la ñuy yëg daal ñu di ko ñu di ko ca jàllale.
Ñu ko
Maa la wax li moom sëriñ bi rek la bëgg.
Moom mu doon koo xam ni yéene nit ñëpp jàmm.
Dëgg la, lu wér.
Li tax ma dugg tudd ko ja xam nga mooy la murid yëpp ku ci gën a bëgg sëñ Tuubaa man kooka ma ci gën.
Waaw, loolu
Kay ña gën a bëgg sëñ Tuubaa damay seet ka ca gën a bëgg xasida yi ma teg ko ci kaw ña ca des.
Maa la wax lii de.
Waaye bu ñooñu jàlleet ka ca gën a bëgg Seex Ibra man kooka ma ci gën a mbokkoo ndayoog bàyyoog yooyu yëpp du lu am solo. Li am solo rek mooy ñett yooyu.
Ndax Cheikh Ibra nee na adoom maa yoonu murit.
Walaay asi Mooy yoon wi de.
Maa yoonu murit. Ku ma jéggi weesu nga dégg.
Walaay
Waaye ku agsiwul maa ngi.
Walaay asi.
Te loole li koy gën a firndeel Sëñ Jibril mooy li nga wax sànq.
Firndeel dafa bari. Ndax xam Waaw.
ba mu ñëwee nee na ko su ma fi fekkoon. Maanaam sa barab kese.
Barab kese.
Danaa taxawal li ma bëgg a taxawal.
Ba faj aajo mbindeef yëpp.
Loolooy pas-pas.
Nga xam ne moom suñu yaakaar yëpp moom mën nañu koo defal moom Cheikh Ibra. Ndax xam na ne sëriñ bay lépp. Te xam na ne sëriñ bay lépp. Te ba ne lépp jàpp sëriñ bi ba lépp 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 wesaaroo. Saawaan baawaan.
Walaay asi.
Cheikh Ibra.
Walaay asi.
Sëñ ma jaw paxa dafa bind ci wayam koy way sultaanu arifina. Waaye daf ne ko ila abil muridina. Maa ngi wax jëme ci ki nga xam ne mooy baay murid yi. Wa qaidihim muxjila muxjili sawil akyaasi wal anfaal. Ne ko ilayka ayaaman law dara naasu xiilaka la jaadika naaun wa subulu ila sabilika. Sëñ ma jaw paxa daf ne Cheikh Ibra bu ñëpp xamoon li ma xam ñëpp faal la ñuy wuyoo, yow rek yaay wuyoo Mbàkke.
Wax na dëgg de.
Ayaa boohu Ibrahima lawlaa xasaadatan la rinnaa la xaalu akilina malilaka. Ne ko ñun ñëpp bu iñaan amul woon dañ lay féetale sëñ Tuubaa féete ak yow.
Walaay asim.
Sëñ ma jaw paxan nee na Cheikh Ibra wa fadlu ko laa yox kii fadlu min kullun kasirun laa yusaawi qalilaka. Nee na ko amul kenn ku yàlla bind ku mën a taxawal di wane ay ngëneelam. Say ngëneel say ngëneeli kooka koy ndeen na dool koy nurool koo bokkal. Kenn amut.
Cey waaj.
Ndax wa kullun kasirun lu bari ku mën a doon laa yusaawi qalilaka du yem ak sa lu néew lu ne.
Cey waaj.
Te wa min jullikal anaam yaduruna mukraman li ashyaqihim fal kullu yudda salilaka.
Walaay.
Ku fi màggal ba jariñu ci moom rek war na laa sant yow Cheikh Ibra, ku màggalu sëriñ ba jariñu ci war na laa sant.
Walaay
Bi nga ko defagut kenn defagu ko.
Walaay asim.
Lekk ñaqu goy daa araama fi doon di jib ci réew mii. Ba mu ko defagul moom miy gor lool te nangoo doonub jaam. Ba mu ko defagul lekk ñaqu gor araam naa lan daan wax. Ba mu liggéeyalugul Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Moo tax mu ne ko min jullikal anaam yaduruna mukraman li asyaaqihim. Kuy sëriñ rek war na laa sant, ndax ku fi jariñu ci sëriñ war na laa sant.
Walaay asim.
Waaw.
Walaay asim.
Sëñ Daam Abdourahmane daa ñëw ne ko damaa bëgg a doon ab buur, bëgg nga wax ma nu may def ba doon taalibe, ndax damaa dégg sëñ Tuubaa ne ku ko doonu du ma sa dara, te man de bëgguma doon lu taalibe sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa ne ku doonu ku amutul taalibe du dara. Sëñ Daam Abdourahmane loog ni mu toll. Cheikh Ibra ne ko xanaa di ko wut rek.
Di ko wut rek. Nu may dem ba am ko? Mu ne ko xanaa di ko wut rek.
Di ko wut.
Mu ne ko nu may dem ba am ko? Mu ne ko xanaa di ko wut rek.
Di ko wut rek, wallaay asim.
Keroog Cheikh Ibra daf ko ne saa yoo jàppee ne am nga ko, booba nga ko ñàkk. Waaw, xam nga Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Yaay dem ba jeex rek, waaye moo amul jeex. Amul laxasaay buy tekki ko. Moom laxasaayam nga ba ca bàmmeelam ba nan gas ba mu wóor ñëpp ne maa gën a suufee Sëñ Tuubaa bu may denc. Wax sëñ Mandumbe ne ko doomi sëñ Bàmba yu gore yi dañ ma bëgg a denc barabu sëñ Tuubaa bi, di tudd Ababacar di ma tudd, waaye du ma Ababacar, Ababacar du man. Bu ma kenn dendaleeg moom. Barab yee bant bee fa ne maa ko fa samp, boo fay sama kër. Sëñ Mandumbe la ko dénk. Ne ko bu ngeen ma fa yóbboo ba dama dencit, na ngeen gas a gas ba mu wóor ñëpp ne sama jëmm ji ngeen di denc gën a suufe jëmmam ji. Waaye bu leen ma tëral mukk tëraay boo xam dana dendandoo ak sëñ Tuubaa. Waaw, ki tëraale ak taalibe.
Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naan moo ma teg fa ma Yàlla teg.
Moo ko teg fa ko Yàlla teg, ngor googu.
Baat bi dëgg dëgg na. Moo ma teg fa ma Yàlla.
Nangoo ronu Sëriñ Tuubaa googu. Te lu billaay lu war rek ci xur la jëm. Lu war rek ci xur la jëm, ku la gën a woyof rek moo la
Maanaam moom gëm gi ak topp gi Sëriñ Tuubaa.
Da koo xam nu ko kenn xamewul. Xam nga sëñ bi, sëñ Tuubaa day lépp.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daf ne baana li kulli man law maqulu anna wasilati huwa rasul. Sëriñ Tuubaa daf ne kaw nii li xaaliqil baraaya aya kulliyati mu'jizatun aqarat wa xayru xayratin ladayhi tuxirat. Sëñ Tuubaa, xam nga luy mu'jiza, sëñ Cheikh?
Ab baamu ko.
Loo xam ne boo dagale woon kàttanu nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi, ñu lort ci.
Say waay.
Sëriñ Tuubaa ne man sama lépp mu'jizaat la. Li muy man ku ko man amut. Bu ñu dagale woon suñu kàttan di ko jéem, mënuñu ko.
Mënuñu ko, walaay asim.
Barke Sëriñ Tuubaa, Seydina Alioune, kooku kenn du ko jënde kenn. Koo xam ne lépp mu'jizaat la, kan nga koy jënde?
Kenn.
Mu'jiza mooy lu lortal nit ak jinne ak malaayika, doo ko tudd mu'jizaat. Loo xam ne nit ak jinne ak malaaka bu ndaje woon di ko jéem man ko, du mu'jizaat. Sëriñ Tuubaa ne kulliyati mu'jizaat, sama lépp mu'jizaat la. Xostu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li usnil xayri.
Cey waay ji la.
Sama dundu gépp ay mu'jizaati Rasuulullaahi la. Ni mu jógee woon fii dem fekk Yàlla bët déedéet asamaan yi, dem wuy ji boroomam. Nee na sama dund gi noonu la mel ci yonent bi, moo mu'jizaatam yooyu yem.
Cey waay ji.
Loolu daa ma laaj dégg.
Walaay dégg.
Daa laaj dégg.
Te loolu ku dem Gabon fekk ko fa.
Waaw, bu wér loolu.
Bu wér.
Loolu bu wér moom. Ku dem Gabon. Maanaam ku dem Gabon teg ci sa loxo.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Ndax li lottal ñëpp rek moom wàccu Gabon rek, maanaam wàccu Gabon teg ñaari ndëgguy tànkam ci débarcadère bi nga xam ni bi ñu abolir l'esclavage la ñu wàcce 47 esclaves ci débarcadère boobu, ni fii mooy Libreville. Loolu moo sos réewum Gabon.
Est-ce que
Ca même débarcadère boobee, boo demee ñaari pylône nga ca yoo xam benn bi mooy symboliser wàccu esclave ba, ñaareel ba mooy symboliser wàccu sëñ Tuubaa foofu.
Tey.
Keroog bi sëñ Tuubaa tegee ñaari tànkam, lam wax daal lottal ñëpp, ni ko sëñ ji bi waxee: yasara lii mun naa la daa li mbérweli man xaadali maa xaaba an kullu wali.
Waaw.
Nga xam ne dama koy faral di baamu ndax damay bëgg mu gën a précis, dama naan yasara lii mun naa la daa Libreville man xaadali maa xaaba an kullu wali.
Waaw,
Ndax boo xamee ne Libreville la, nga xam ne ñaari ndëgguy tànkam yooyu suufu Gabon moo ñu may liberté ñun.
Ak wér.
Nga gis ni foofu ci Libreville, maanaam ñetti weer yi fa sëñ Tuubaa def, lam fa def ku Yàlla bind mënoo ko.
Dëgg la.
Nu mu fa def.
Lam def ci Libreville. Ndax Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi nga xamee ne suñu borom dogal na mu wàcc ñaari tànkam ci débarcadère bi, dox lu toll ci 40 jéego, dafa taxaw kàbbar fa julli fa ñaari rakk.
Ca jamono jooju.
Ca jamono jooja. Barab ba mu julli ñaari rakk, boo demee mooy immeuble BG fii boo xam ni moom la ñuy wax Malaayika. Boobu ahlu Badr ko sàppe war ko.
Allahu akbar.
Malaayika booba jamono sëñ Tuubaa moo yóbbu diine l'islam Gabon. Lu jëkk sëñ Tuubaa.
Ak wér.
Ci li nga xam ni président de la République bu Gabon dajale na ñëpp ca Assemblée nationale réew ma, ni leen sëñ Tuubaa mu indi diine l'islam ci mim réew. Nga xam ni moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moomu, ba mu wàccee julli ñaari rakkam ya, barab ba mu wàccoon, mboolem ko dem Gabon fekk nga fa immeuble boo xam ne ca jamonoy indépendance lañ ko fa tabaxoon. Immeuble boobu tudd Malaayika, l'immeuble Malaayika. Nga xam ne banque ba fa ëpp doole ci réew ma tey jii ñoo ko jël def ko seen siège.
Léegi.
Mu wéyal dox ay jéego, soldat si dar ko jëmee ko ci barab bi nga xam ni fa la am ñetti weer, nga xam ne ren jii fa la ñu màggale. Ren jii dañoo dem, dañoo delloo mbir mi ci barab ba nga xam ni fa la amoon ñetti weeram yooyu, muy barab bu rëy ay symbole. Sëñ Alioune Badara, bi nga xamee ni sëñ Tuubaa dem na ca barab boobee nga xam ni fa lañ ko yóbbu, téye ko fa, fa nga xam ni Fa la doon jéggi di fa jullee ji waxtoom yi, di génn barab bi di dox ab tànkam ci lu toll ci 40 jéego, di fa def, di fa jullee ji ay waxtoom. Foofa tey jii mooy mosquée centrale, mooy première mosquée bu ñu tabax ci réewum Libreville bi ca jullee àjjuma ci réewum Gabon.
Dëgg loolu.
Kon loolu kan moo ko mën ku dul Sëñ Tuubaa?
Képp.
Am réew bu ñu demee ba ne l'islam yaa ko fi indi, l'islam yonent benn ko indi, waaye l'islam yi Gabon moom président Omar Bongo nee na l'islam yi Sëñ Tuubaa laa fi soxla. Man mi bokk na ñi may 200 nationalité mu génne ko jox sëñ Fallou Bousso ni dama bëgg ñu yaatal l'islam ci réew mi, waaye l'islam yi Sëñ Tuubaa laa bëgg.
Est-ce que
Ñu ne ko l'islam Sëñ Tuubaa mooy lan?
Ñu yaatal.
Mu ni mooy l'islam ju am jàmm, ju am xam-xam te am kilifteef.
Dëgg loolu, loolu de mooy lislaam moom.
Xam nga loolu la njëw, loolu xam nga njiitum réew ak kenn ku ne boo sañoon loolu da nga koy am.
Waaw,
Kenn musta dégg lu yàqu ñu ni murit a ko yàq.
Baamu ko waaye
dëgg la.
baamu ko nga ne lislaam ñum soxla.
L'islam joo xam ne day am jàmm, am xam-xam te am kilifteef.
Yoon wi day ngoog.
Lo mu ni moom l'islam jooju la bëgg, moo tax mu jox ñu 200 nationalité. Nga xam man mi sax doon naa jox ay nationalité. Nga xam sëñ bi dañu ma rek koo gis ni murit sadiq la rek wax ma ko mu ñëw ma jox ko nationalité.
Est-ce que
Nga xam ni liste la ñuy bind ba mat rek ñu yóbbu ko mu décrété ñun ñoo amee nationalité. Loolu kan moo ko mos a gis?
te Sëñ Tuubaa te li gën a yéeme mooy dëkk boobu dañ ko fa yóbbu woon ngir fayu ak song ko.
Ngir lor ko. Te xoolal li gën a yéeme, kan mooy président Omar Bongo? Mooy koo xam ne bi muy toog 1967 ci pouvoir bi mi ngi tudd Albert Bernard Bongo. Ndax mos ngaa gis nit ku toog nekk la nekk ba xëy yilif réew moo xam ni réew ma mu yilif 95% ye du ñu musulman, ay non musulman lañ. Nga xëy xëy ni man tuub naa léegi Alaaji Omar Bongo laa tudd.
Est-ce que
Tey ji ki nga xam ne moom la ñu reconnaître comme premier musulman wu Gabon, nga xam ne ba Omar Bongo di tuubi moom la àndaloon Makka. Kookee tey ji ñu ngi ko denc ci kanamu mosquée Sëriñ Tuubaa bi may wax, moom lañ menn moom lañ denc ci kanam mosquée ba.
Tey
Moom moomu nag doomam moo tudde mbedd ci weer yi bi màggal gi di jub si, première avenue bu ñu tuddee avenue Cheikh Ahmad Bamba Libreville, maanaam kooku maire boobu ko tudde, muy le maire Albert Oyam boo xam ne mooy doom ci Bekale moom nga xam ne moom mooy premier musulman bi nga xam ne moo yóbbu woon Omar Bongo Makka, te fa nga xam ne fa la juddoo moom foofee fa lañ samp mosquée boobee.
Allahu akbar.
Maanaam Sëñ Tuubaa ci boppam tamit foofee la doon jullee waxtu yu juróom, foofee la nekkoon. Lu yéeme am fi nag, ndax ci jamono jooju
Sëñ Tuubaa dara am du fu mu jaar a gën fu mu jaarul.
ju teg tuuti maanaam premier président wu Gabon bi nga xam ne mooy Léon Mba mi ngi juddoo ci biir barab bi nga xam fi lañ téye woon Sëñ Tuubaa. Maanaam fi ñu téye Sëñ Tuubaa mooy camp bi rek, li ci sës rek mooy kër baayam, moom foofu la juddoo 1902. Léon Mba moomu nga xam ne moom lay wax nii, lii Sëñ Tuubaa dong ko man, lii may wax nii moom dong moo ko man. Maanaam Léon Mba boo demee ci Jasaaw Sakkoor da ngay dégg sëñ Moussa Ka naan góor gu ñu naan Jaraaf Fay dëkk Bambey, ku siiw a siiw la woon, boroomi croix, keroog la jébbul di bis bisi jooy Seex Bamba ko tàggale ki balwaa. Jaraaf Fay moomu bi nga xamee ni ab expert comptable la woon, Léon Mba juddu na at ma sëñ Tuubaa jógee 1902, moom Jaraaf Fay. Bàyyib Léon Mba doon cuisinier ci société bi nga xam ne moom ca la nekk ca joj jamono di ci liggéey. Léon Mba dem ba am ay at yu mu war a dugg école, 7 at jëm noonu, muy gis bàyyam di ko ëndaale te jàngiwul nii moroomam, mu laaj ko ko, mu ni ko damaa amul moyen yu ma ko mën a jàppalee ba mën a jàng. Jaraaf Fay taalib Sëñ Tuubaa boobu nga xam moo jébbuloon foofu moo yóbbu Léon Mba école, yar ko di ko jàppale mu jàng ba mu yilif réewum Gabon. Nga xam ni kon tey ndax loolu hasard la?
Mukk.
Kon yasara lii mun naa la dali mbir mi man xaadari maa xam an kul wali.
Maa la wax lii.
Lépp lu Sëñ Tuubaa def ci barab boobu, barab boobu nga xam fi la amoon 3 weer, kenn mus ko, kenn mënu ko ku dul Sëñ Tuubaa. Nga xam ni foofu nag fii la Sëñ Tuubaa nekkoon. Tubaab bi seet ko ci fànn yépp ba benn bis ñu ni ñun daal mel ni pexe lañ yaakaar ni mooy pexe mi ci mujj nga xam ne suñ ko defee jàpp nañ ni daal moom ci la ñuy amee ndam, mooy pexe Montagne Sainte.
Montagne Sainte ndeysaan.
Waaw, ni daal am na tund woo xam ni dañ ko ci yóbbu, waaye guddi lañ ko ca yóbbu nag.
Fa la jumaa ji mujj nekk de.
Buñ ko ci yóbboo guddi fital ko, buñ ci amee ndam bàyyi ko ba bëccëg ñu xam ne fital nañ ko am nañ ci ndam. Buñ ci amul ndam nag nëbbu ko ci guddi gi ba kenn du ko yëg. Dama koy baamu lu bari, nangoo naa ci sëñ Muntaxa Jaxate moom sëñ Amsatu, nee na sëñ Amsatu ne ko ne bañ koy def guddi suñ borom daa gaawal guddi gi te yeexal seeni montre, ñuy xool ci montre ndekete asamaan a ngi set.
Allahu akbar.
Ci précipitation ñuy gaawantu ba koo fital ndax jant bi tàmbali di set. Ci la benn gawar ñëwee waru fas solub tëni ni leen may leen ma ma laaj ko ñetti baat balaa ngeen ko fital. Ñu taxaw jàppal ko fasam mu wàcc. Bi mu ñëwee ba jëmoonteeg sëñ bi dañu ko mën a siit naa Jibril wala yaasin.
Allahu akbar.
Waaye loolu mooy li nga waxoon léegi rek.
Lu ne xew na fa, lu ne xew na fa.
Sëñ Tuubaa lu mus a def kenn mus koo def.
Kenn musu kaa def.
Xoolal Yaxya ibnu Sakariya fa seytaane jaar ak moom ak i noonam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xoolal sëñ Tuubaa bii noonam waajalee pexe mu rëy mii ni moom lañ koy def ba yor seeni fital di waaj jëmale ko ci jëmmam, suñ borom wàcce ahlu Badr. Sidna Jibril ni ko ñii Fu seen bët teggee ko ci man, seen kumpa dañ ci seen diggante gaa yi sàppe fi.
Nga xamante ne
Te sëñ Sadikh bu sa moom sëñ Moulay nee na ma keroog ahlu Badr wàcc nañ wàcc goo xam ni moo gën a jege wàcc ga ñu wàccoon ba ñuy wallu ji Rasulaay Badar, ndax ba ñuy wallu ji Rasulaay Badar ñooñu ay fas la ñu waroon ak gileem, dañ leen tim ca kaw. Kii nag sëñ bi daa toog, nee na wàcc na ba sëñ Moulay nee na ko sëñ Tuubaa ni ko xasab moo tee tànk fas yi laal suuf keroog.
Allahu akbar.
Walaay azim, keroog sëñ Sadikh fa mu toogoon ñoo ko fa jële, teg ko ci oto yóbbu ko ndax am ab jël.
Ab àll.
Waaw, mu mel ni nag kon xoolal libre bi, ñetti biir libre bi rek, xoolal yi xew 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 fa.
Ci foofu 3 weer rek mu dund.
3 weer libre bi 3 weer libre bi rek xajatut ci dëkk bi.
malaaka yi
Ba tey jii barab boobu nga xam dañ ko fa doon yóbbu di ko fital, ñoom bi kiiraay gi dañee seen diggante ak malaaka yi, dañuy kadd kaddi ba daan suuf, sànni seen i ngànnaay ni ràcc ci suuf, ñu xaar ba jant bi fenk, ñu ni ñañ yebaloon biig gisuñu sëñ ba, gisuñu leen ñoom. Daal di sàkki ndaw ni leen dem leen seeti. Bi ñu accès dañoo fekk ñu ne lasim ci suuf, sëñ bi toog ne di jaamu Yàlla.
Ñoom nag
ñu delloo si ko, nañ profité gaawantu génne ko dëkk bi balaa xibaar bee tas ci réew mi. Looloo waral ñu gaawantu ñoom rek ci précipitation di génne sëñ bi, di génne sëñ bi libre bi. Sëñ Tuubaa bind wahabali wahaabu fii sulaasa maa yuxrijul asata wa salaasa.
Wa salaasa.
Nga xam ne fukk yooyu ak ñett de jëloon seen i ngànnaay di diir ni dañ koy doo ci sëñ bi, ñoom seen yéene ja moo dellu ci seen kaw.
Maa la wax lii.
Xam nga loolu lu yéeme la sëñ bi.
Lu yéeme la wax dëgg Yàlla.
Lu yéeme la sëñ bi. Lu doy waar la sëñ bi.
Sëñ, waaye nag moom gars yi ñoo ñàkk jom waaye.
Waaw.
Ñoom
Waa dañ koo umpale.
Waaw.
Ndax ñoom diirub li ñu ànd ak sëñ bi, ku jëflante ak sëñ bi ba rocc ko ca ba génn ca, kenn mënatu la wax lu la delloo ci sëñ bi.
Waaw, loolu de
Dañuy seeti keneen ku ko umpale feneen, ñoot ko ko balaa kookaa xam la ne ca moom, fekk moom it mu jaar ak moom fi barab ba tey, waaye du ñenn ñi ñoo doon jëflante ak sëñ bi.
Te diirub lu mu nekk si tukki bi, sëñ Jibril. Jërëjëf sëñ Cheikh. Nga xamante ni loolu maanaam njëlbeen bi la rek.
Waaw.
3 weer yooyu nga xamante Def na fa lu ëpp 5 at si dëkk boobee.
njëlbeen gi 3 weer libre bi rek. Waaw, maanaam réewum Gabon sëñ bi am na fa 8 at yu manqué 5 weer. Li tax ma naan 5 weer nag, xam nga sëñ Saliou daa bëggoon Gabon lool, dañoo mos a ñëw di ko indil addiya boole ci cuuraay Gabon yëpp, muy wonk naan cey Gabon waroon na maa weex ba dem Gabon. Am kon ci mbooloo mi Mbàkke baal ñu demal la, mu ni Seex Mamadu Murtada mi ngi ñuy demal.
Ndeysaan, est-ce que
Léegi loolu jaaxal ma lool, ndax lan lay yëg ci Gabon googu ak lu muy wax noonu. Ma dellu Gabon, ba may dellu siwaat, ma ni man dama bëgg am ci sama yàqini bopp ju ma wér, ma yett lu kurusug ibaar ci jooj jamono, teg ko ci loxo sëñ bi. Sëñ bi mi fekkee na sëñ Abdoulaye Jaxate ma nga xam ne bëkk néegub sëñ Saliou la, nee ma jël kurusug ibaar gi jox ko sëñ bi. Sëñ bi yëkkati loxoom, sëñ Saliou, ana ki jóge Gabon? Ma ni ñokket jóg. Mu ni ma ñëwal fii, xool sa jëmm laa bëgg.
Ndeysaan.
Ma ñëw ba taxaw jàkkaarloog moom, mu ni ma xool sa jëmm rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Ba ànd ak aal keroog sëñ Abdoulaye Jaxate nee na ma kurusug iwaar googee nga xam ne moom laa joxoon sëñ bi, nee na ba mu noppee moom la ko sëñ bi jox.
Est-ce que
Waaye xoolal dimension lay war a àgg ci sëñ Saliou ak ci tolluwaayam ba nga xam ne day taxaw ne ku jóge Gabon xool sa jëmm rek laa bëgg. Ba mu ko yóbbu ci booba àll ba nga xam ne daf ne ma doo àgg suuf, fii la jàpp ne ma jàpp samay loxo ànd ak man jóg dem fatu ji.
Allahu akbar.
De noonu la fatu jee.
Ci Sëriñ Saliou.
Nga xam ne kon Gabon te moom moo nu gën a xam Gabon, ndax mos nañoo toog ak moom muy wax xeetu ndox ya fay nekk ak garab ya fay sax ak lewetuk àll ba ci benn yu mel noonu mu di ci wax, moo ñu ko gën a xam. Waaye nag yéene jamu amoon yéene moom demal ca boppam topp jaar-jaari sëñ bi, ndax sëñ bi da ko wax maam Thierno Birahim. Sëñ bi daa wax maam Thierno Birahim ni ko Birahim, ku topp samay tànk lu mu yàgg-yàgg doo gis mukk lu lay gàccal, ndam rek ngay gis, foo gis rek ndamul sëñ bi nga fay joxe. Sëñ Koso Mbàkke moom sëñ Muntaxa dañ ko yóbbu Mayomba ci 99. Bi mu demee ba Mayomba ba dem bañ won ko barab bi sëñ bi sampan bant ñu ko simpi, moom sëñ Koso mu jekki-jekki di wax ba ci ak rek mu jekki-jekki ni moom de la tubaab bi bëggoon ci moom bu amoon kon dañuy agsi fii rek ñu joxoñ ñu as njal ni fii lañ ko mujj a gisee.
Wallaahi ndok.
Waaye ñàkk am ndam ca moom rek.
Dëgg la.
Moo tax Gabon ba tey jii ma lay wax, ba ci maire bi bi muy tuddee mbedd sëñ Tuubaa, aw kayit wun bind turu sëñ Tuubaa rek tubaab yi bawuñu ko fa ngir defet bu rëy.
Defet bu rëy.
Kon xam nga loolu mbir bu doy waar la.
Dañoo étouffé histoire bi, dañ ko étouffé.
Walaay asim, dañ ko étouffé. Te Samori ma fa am 18 mois, nga xam ne 1898 la fa ñëw ba 1900. Boo demee tey ji Njole, île ba moom lañ ko tuddee, île Samori lañ ko tuddee ndax defet ba. Boo demee ñu wan la bàmmeelu Samori, wan la ña àndoon ak ma Frank Mori, Amadou Samori, Serenke. Boo demee ñu wan la ñoom seeni bàmmeel. Ay sëti Samori nga ci Gabon. Samori nekkoon Gabon, ay doomam desoon fa ne fa. Xam nga ku ñu yóbbu yóbbaale sa jabar, yóbbaale say doom. Kooku kay xam nga ni objectif di woon benn. Tey jii biñ amee ci moom ndam ba mu faatu bañ suul ko, soo demee Njole tey jii ñun la île bee bu gaal ngay luyee dem fa, kenn dëkku fa, ñun la île bee mooy île Samori. Waaye loolu sëñ Tuubaa mi am 8 at Yu manqué 5 weer. Sëñ Saali nee na li tax ma ni 5 weer, sëñ Saali ne 5 weer ya desoon ca tukki ba moom la fayee 5 ati gànnaar. Mu ni wenn weeru Gabon wu ne mi ngi tolloo ak Ak
Atum gànnaar.
Atum gànnaar.
atum gànnaar. Te nee na gànnaar kat doon na toog ci gàdd yi di bind ak xiif ak tumuranke ak ñàkk lu nit ñi xewloo ba nga xam ne suuf si day naaw ba sëkku ba boo séenee day mel ni ab jal rek nga seen te jëmmi sëñ baa fa toog. Mu ni loolee li muy mitti mitti, maanaam wenn weeru Gabon moom atum loolee ñooy tolloo.
Déggal loolu.
Nga xam ni kon Gabon moom mbir mu yéeme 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 Mbir mu yéeme yéeme la moo xam ni
Bu yéeme. Te loolu yëpp muy daj.
Waaw.
Du dara lu dul maanaam mu doon texem jaam ñi rek.
Waaw. Mooy la mu waxoon rek, sababu xaybati an Allaha arada an inaala minhu jaa wa an akunu shafian li qawmi.
Wa an akuna xaadiman fi daw.
Ñun bu nu goree doyloo sëñ ba faaw.
Ndeysaan. Doyloo sëñ bi ba faw, waaye suñu jàmbaar ja.
Suñu jàmbaar ji.
Maam ndam lépp dañ koy delloo maam Cheikh Ibrahima.
Walaay asim, walaay asim.
Ndax moom ne moom la ba léegi. mooma.
Ba mu ne Mooma ba tey.
Mooma, mooma. Mooma, walaay.
Moom day ba mu ne mooma ba tey mooma.
Waaw, walaay asim.
Te it day wax ne moom Cheikh Ibra, sama waa ji Cheikh Man Bamba Xaadimu Rasuul ëpp fit ku Yàlla bind.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Moo ëpp fit ku Yàlla bind. Daa bokk ci waxam. Waxtaan yi Sëñ Modou Abdoulaye bi dagale.
Waaw.
Dëgg la.
Cheikh Ibra day wax ne moo ëpp fit ku Yàlla bind.
Wax na dëgg de.
Xam nga tubaab yeeg seen puissance. Ku ànd ak ñoom li mu ànd ak ñoom yëpp. Bind an ni forada wa masna akbaru wa humu sumun wa bukkum wa humyun ka sayatini.
Cey waay.
Man naxtahum min janabi bahda satwatihim ya malikal mulki ya rabba salatini.
Ya Cey waay.
Anabtu wajahuli bi aza lakumu wartum kulla li mislal masakini.
Cey waay.
Taharani llahu la ahli kitab min shaqawati min kulli itab.
Min kulli itab.
Ne du ngeen topp sama jeexital ba gis fa dara lu murid di gis sëgg.
Walaay asim, ndam rek.
Nee na gañe gi ma leen gañe bi benn bennoo ñaar ñaaroo xalafoo. Ànd ñoom Amérique ak France di pexeendoo. Ak Amérique ak France la Sëñ Tuubaa wax.
Waaw.
Nee na bi nu dem ba seeni pexe jeex, ba nu xam ne gañe naa leen man Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou Mbacké nee na ma ci làmmiñam, nee na daa nangoo ci ñoom tee bii ak café gii ñu doon naan.
Ataaya jeeg kafe.
Nee na koo nangoo ci ñoom comme butin de guerre.
Ndeysaan.
Nee na koo nangoo ci ñoom comme butin.
Moo la wax
dëgg de.
Waaw, comme butin de guerre.
Ñoo jox ko murid yi.
Moo tax
Moo tax fi mu ne nii
Moo tax
tubaab dañ ne continent yëpp.
Tubaarkàlla.
Moo tax nag sëñ Aliou ñoo ngi santaat sëriñ bi bu baax.
Santaat nañ bu baax sëñ Jibril. Moom daal Moom daal li nga wax sànq daa neex lool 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 lool.
Sikkuwul de.
Maanaam lii kun bi kun wajaal lil wara Ay waay.
Sarmadan masiré sa jaw fa lil wara ku ci génn sa bopp.
Ñëpp a ci ne.
Mislal
Sëñ bi gi nga bu woon tukkeem bi. Dafa wax loolu nag ñun murid nag moom daf ne bu du woon aju gi aju ci moom. Walaw muddatan da ngeen ko dem sawara la wax. Sëñ Cheikh, xanaa xamoo ne bàkkaar dugg àjjana ak suñ jamono ji ni mu la jë benn bàkkaar dugg àjjana.
Walaay asi.
Bu dëgg ma dégg neen jam sawar doon teb diir la. Yonent bi def ne ku dee noppale mbaa nga noppalu.
Waaw.
Noppale mbaa nga noppale.
Waaw, Sëñ Tuubaa ne ku dee noppalu mooy koo xam ne deewaali woo bor, deewaali woo àq kenn, deewaali woo bàkkaar. Ba noppi ne Yàlla nag wali alil mawta raaxatan.
Waaw.
Na nga def dee muy sunu noflaay.
Wa mafraxatan.
Kon bàkkaar yi mu dox suñu digganteeg moom sëñ Aliou Badara bay wax faaraxu daare ni aw saara. Moo tee ñu taxaw pencum Yàlla ñuy wàcce jant bi lakk suñu lu bon.
Walaay.
Waaye ku lu doon lu bon daneen wàcce lakk ko, waaye lu bon du dugg àjjana.
Walaay asim.
Dox suñu digganteeg àq yi. Kon danoo war a sóobuwaat te gën koo jàppaat te kennal ko.
Ci Sëñ Tuubaa.
Te bañ koo jëndee dara, bañ koo dendaleeg dara.
Walaay asim.
Li ñu am kenn amu ko.
Walaay asim.
Kenn amu ko de.
Lim nu war a jarir kenn ku àndoon ak nit, ku ànd ak nit lim nu dig amul ku ko mës a dige. Sëñ Tuubaa nee na li ma leen dig kuy jeexlee du ko dige.
Walaay asim.
Nee na kuy jeexle du ko dige, te Yàlla ne maa ngi dëkk yéen fa du.
Walaay asim. Ba maa
Waaye moom rek a taxaw ne yajudu li jawaadu maa laa yéen fa du. Sëñ Bamba nag kon boppam rek nee na li ma dige. Ndax sëñ Aliou xam nga lu tax mu ne ku mucc ngeen ndax na àdduna ak àllaaxira, kon ameel bor mooy fay.
Waaw.
Li kulli man biya taallaqa
na jaamin kër yi dunya, kun ameel bor mooy fay, kun ameel àq mooy fay.
Waaw, Loolu nag
Waaw, ñun amuñu fay.
Sëñ Cheikh Te dimbali nu nag ba defar nu ba bëgg nu dara lu bon.
nag, waaw, walaay.
Bëgg nu kenn dara.
Walaay asim, bëgg lu bon de.
Bëgg nu kenn dara. Waaye moom it moo dàqa tuubal Yàlla ñuy tooñ Yàlla te musta tooñ Yàlla. Ñun Sëriñ Tuubaa qualité bi mu nu def, murit bi nga xam ne biir na ko ne bàkkaar du ko takk te du bëggul lu sarra. Man de ba mu fayoon milliard bëgg maa dox lool dara lu neexul Sëriñ Tuubaa lu mu gërëmul, billaay du ma ko def.
Waaw góor.
Waaw,
Te man wóor na ma murit yëpp laa mën a waxaale.
Moom daal.
Waaw, ñun ñii daal topp nu dara te ñun duñ def dara.
Sëñ Jibril.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa mi mësta tooñ Yàlla, mësta mooy Yàlla ci bàkkaar bu sew la wax. Lam asu ilaahi bi lama mës maa mooy Yàlla ci bàkkaar bu sew.
Cheikh Sidi Ahmed si mu nee na mësta tooñ Yàlla, waaye moo dàq tuubal Yàlla ñuy tooñ Yàlla. Boo ko déggee li muy wax ci taxmis ak di ko
Wala
Cey.
wax ci tawbati na soo
waaw
Oh ndeysaan.
musal gim nu musal ba noppi, Seydina Aliou nag mu sellal gim nu sellal ba bëgg nu dara kenn, bëgg nu lu bon.
walaay asi waaw
Si tax is
Billaay sëñ bi luñ ko sant rek
loolu mooy mbir mi de walaay asi
luñ ko sant rek doyul.
dégg
walaay walaay walaay
Jërëjëf, jërëjëf. Moom daal murid ah sunu waaja, alhamdulilah, sunu waaja
luñ ko sant. Sa waaja nee na, Cheikh Ibra nee na mus li ma ko liggéeyal ci àll bi lépp,
ah
ndeysaan.
musuma ñemee damm ñagub jaamur dégg ngir sekkee ko sama dëkk, musuma dammal nit ak dëkk. Cheikh Ibra ne musuma amel ak dëkk lu day nekk dëkk, musuma
Ak gore, ak gore,
cey waay
ko amel nit.
ak gore,
cey waay waaw
Te koo kay sunu royukaay.
ak gore. Mooy
Moo
kooku
royukaay bi de.
tax ñun danoo dimbali ba nu gore ba dara du nu takk ci lu bon, waaye bëgguñu ki dara.
mooy royukaay bi de walaay asi
Nee na yoon wi mooy royukaay bi de.
Royukaay ba yango.
mooy royukaay bi de
Ku ko jéggi weesu nga déglu te agsiwul man yi.
Waaw waaw
mooy royukaay bi de walaay asi.
Loolu moom moo wax ju leer la. Sëñ Jibril, sëñ Cheikh, murid yi ñu ngi leen di siyaar bu baax.
waaw waaw
Jërëjëf.
Sëñ Abdourahmane Ndaw mu ngi lay
waaw.
Waaw, jërëjëf jërëjëf sëñ Abdourahmane,
yóbbante siyaar bu baax a baax, mu ngi leen koy yóbbante. Sunu nijaay jooju ñu ngi koy siyaar bu baax, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Soxna Aïcha Danso
jërëjëf.
Dëgg la, mu Cheikh Béthio.
mu Serigne Cheikh Béthio, moom Serigne Saliou Ndigal Thioune,
Waaw waaw waaw.
Te jërëjëf, waaw jërëjëf.
mu ngi lay siyaar bu baax a baax. Yow daal moom cantakun yi ñoom ñëpp ngi lay siyaar, ndax xam nañ sa digganteeg Cheikh Béthio, xam nañ sa digganteeg njaboot gi bu baax a baax, macha allah,
Cheikh Béthio. Waaw.
Jërëjëf.
ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne am na. Waaye nag sànq da nga ni ci dafa bokk si butin bi Serigne Touba indaale,
Indi noonu kafe
Tee ak café.
muy café geeg ataaya ji. Waaye ndokk nag ba nga xamante ni Serigne murit bii nga xamante ni moom tey def ni woon moom mooy fàggu café gi, di Serigne Modou Ngom, ni ma ko waxee woon sànq ca Port, ngeen ñaanal ko bu baax.
waaw mooy fàggu kafe gi moom sëñ Modou Ngom. Waaw, sëñ Modou Ngom ca Port moom yemu ji.
Moom yemul si café gi, da see boole yeneen yu taaru yoo xamante ni xam naa ni ñàkkul ni mbokk mi dina ko wane. Ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal
Bi may ñëw sëñ Bas,
Waaw
sunu borom defal ko tawféex.
bi may ñëw
Xam naa
waaw
bi may ñëw sëñ Bas, sëñ Basum Cheikh Béthio.
foofu la ñuy tàggoo sax. Waaw.
waaw,
Waaw, moom moo ma jox sax paas.
wax nga dëgg de, wax nga dëgg de,
Bas ak soxnaam maa ngi leen di nuyu lu bare bari.
Ndeysaan,
wax nga dëgg de.
Mbay la sant, ma nga dëkk, ma nga Thiès di def grossiste foofu ci marché bi.
Waaw, ci marché Thiès, wax nga dëgg de,
ndeysaan, macha allah.
Taalibi sëñ Béthio.
wax nga dëgg de.
Bi may ñëw Mor Thiam Féréri, taalibi Cheikh Béthio,
Waaw,
Waaw.
ma ngi may bëggoon ma jaar fa sax, maa ngi koy nuyu de passage.
Ndeysaan,
Docteur Kadam ca Thiès di taalibi sëñ Abdou Khadre sama borom bi, sëñ Abdou Khadre sama sëriñ bi, moom mi nga xam ne moom laay xoole ku tedd ki Sëriñ Saliou di jox ko sama lépp ngir moom.
ndeysaan,
Moom ma yónnee 2000 ma paase di ñëw. Docteur Kadam may siyaar taalibe Cheikh Béthio yëpp nag, ndax moom it Sëriñ Saliou mii moo nu boole woon, ne ko borom xam-xam daa munta ñàkk sa wet,
ndeysaan, wallaay, ndeysaan, ak wér.
ba noppi ne ko na nga koy sagal.
Yàlla na sunu borom dolli ngërëm taw ñu si barke Cheikh.
Sëriñ Saliou ne ko na nga koy sagal. Ñeenti kër la ma may ci Jannatu Maxwa, li ma jox ci mbubb mat na 16 mbubb.
Ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Lu ne defal na ma ko ci lu baax.
Waaw,
Tudde naa ko ñaari doom moom Cheikh Béthio.
nu ngi koy ziar bu baax a baax moom sëriñ.
Kon maa ngi siyaar sëñ Sall ndigal, di siyaare taalibeem yëpp
jërëjëf
Ndeysaan,
jërëjëf sëñ
te di leen ñaanal lii nu fi Sëriñ Tuubaa bàyyee mu dig taalibe, Yàlla bu ci dara yàqu seen loxo.
jërëjëf. Amin, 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 amin.
Nan ki sax rek te xam ne taalibe lu ñuy wut rek la.
Ak wér.
waaw, kenn du ko am.
Cheikh Ibrahima ne kenn du ko am, te wormaal na sëriñ bi ba bi mu koy wàcce bant la ko wutloo, mu wut gis bant bu mat la mu bëgg, bu ko bëggee gor mu tudd Yàlla julli ci ne jërëjëf sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima mu wàccaat
Waaw,
Allahu akbar.
cey waay
gorul bant bi ngir jërëjëf sëñ Tuubaa ji. Kon nun kenn warut tàllal loxo jëmi moroomam, wormaalante ngir jëmmi sëriñ Tuubaa rek kan war,
Maa la wax lii.
walaay
te roy ci jëmm ju màgg ju tedd ji nga xam ne bant bi sëriñ Tuubaa ko jox ndigal wutloo ko ko, waaye keroog la ndigal ma sa jógee kër sëriñ Tuubaa dem kër Cheikh Ibra te jëfu ko, ndax wormaal bant yi, ndax jërëjëf sëriñ Tuubaa ji nee na la mënta fekk ci dara di ko lor.
Tubaarkalla, maa la wax lii. Bi bant bi tudd.
waaw, jërëjëf
Lee jërëjëf.
Kon war ma noo wormaalante bu baax a baax, dolli ci war ma ji amoon suñu diggante.
jërë jërëjëf
Ndax Yàlla loola yoon wi.
Waaw,
jërëjëf
Di sof si di.
kon sëñ Aliou noo ngi leen di sant yow it, di sant borom kër gi nag,
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
jërëjëf.
ndax mook bay di ak sëñ Aliou sama mag dafa nekkoon ak seen waajur Daaru Mbeng la tuddoon, am ca Mbenn Cuun ak Fat Cuun sama mag.
Waaw, Serigne Alioune Thioune mate na ko. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, tubaarkàlla,
Maa ngi leen di siyaar ñoom it, di la siyaar yaak sëñ Mamour ak njaboot gi nga xam ne ñoo ngi fi yëpp nag, sëñ
mat na ko de. Sëñ Mamour mu ngi lay seetaan bu wër a wër, ndeysaan. Xam naa ne moom bu sañoon ñooy
Waaw,
Xaadim
ànd jotaay, waaye nag ñoo ko ànd, ndeysaan.
ànd jotaay bi.
Njaay, Xaadim
Waaw, waaye ñoo ko ànd.
Waaye nag léegi rek, léegi mu dellu si.
Njaay Kayaar
Waaw,
Waaw,
ak ñoom ñi ak sëñ bi Sàmb, sëñ Jili Abdou Xaadir,
sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, sëñ Jili Abdou Khadir Samb,
sëñ Jili Abdou Khadir.
yéen ñëpp daal ak ñoom ndong, ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp man maa ñoom a nekkandoo woon Lamp Fall ba muy rajo, def naa fa at, maa ngi ñoom a fa nekkandoo woon, kon ñoom ñëpp xam naa leen.
macha allah, ñoom ñëpp ñu ngi topp. Tubaarkàlla, dëgg la, dëgg la. Waaw, ca Touba Sandaga, ca Touba Sandaga, dëgg la.
Maa ngi siyaar ñëpp tey ñaan rajo bi ak télévision bi, Yàlla lépp lu ngeen ci yaay yéene rek ki liggéeyal ci sëñ Tuubaa, Yàlla gërëm lépp.
Jërëjëf sëñ Jibril, jërëjëf sëñ Jibril. Amiin barke Serigne Touba Cheikh Ibra.
Jërë ngeen jëf.
Sa ziar boobu di si sofu di ziar bu baax a baax ab taalibi Serigne Saliou, Serigne Ibrahima Sadji mu Serigne Saliou ak Serigne Saliou, ndeysaan Sadji, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gi. Waaye di ziar sama rakki bopp yi, maam Thier, Thier Thiam Ndim, maa ngi koy ziar bu baax moom ak Thiamu yëngal Thiamu Ndim ak Neexu Gueye seen yaay ndeysaan, maa ngi leen di ziar bu baax ak Fatma, waaye di ziar Baye Bada Ndim bu baax, di ko beral ziar bu wër a wër a wër wax dëgg Yàlla ci topp beeg lépp rek. Sëñ Soy bu soxna ca Touba ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax wax dëgg Yàlla. Sëñ Jibril, sëñ Cheikh benn la rek.
Waaw, benn la, benn la kay.
Looy tàggoo? Suñu xol sedd na lool.
Moom de tàggoo bi moom xam naa xanaa di nuyu waa Gabon que ñu bàyyi ko te muy réew moo xam ni lii ñu wax yépp ci sëñ Tuubaa rek maanaam moo fa ne. Waaye nag mu am ay taxawaay yu yees yu am solo yoo xam ne luy gën a dundal mbirum sëñ bi rek nekk fa. Ñu bëgg koo souligner maanaam ngir nit ñi yëg ko, lu mel ni caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Muy mbooloo moo xam ne dañoo am ndigalu sëñ Muntaxa.
Waaw, loolu de moom jar na émission spéciale.
Ci maanaam war koo amal. Waaye caravane bi nag la Kajoor ne woon jàmbaar doone ko kaay xeexe, waaye da nga ko yóbbu fu ñuy xeexe. Maanaam dañoo bëgg a jàpp nit ñi ba yóbbu leen fa sëñ Tuubaa sampoon ni bantam.
Waaw.
Ñu simpi ko ni leen kaay leen ñu sampal ko fi sooroor.
Loolu daal fexeel ba ànd ak télévision Lamp Fall ak rajo bi Incha allah.
Incha allah. Incha allah.
Loolu moom.
Waaw.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Da ngay ñëw nu ànd ko.
Ñu ànd ko incha allah.
Dana am solo lool.
Incha allah.
Lool lool wax dëgg Yàlla.
Incha allah. Nga xam ni yem ci sëñ bi incha allah.
Ndax Lamp Fall moom tàmbale Serigne Touba Yaatal fépp.
Waaw, yàgg nañ ko bëgg waaye xam naa ne day bëgg a jot.
Day gën kon jot na fi mu ne
Mu mel ni caravane boobu seen objectif mooy topp jaar-jaari sëñ Touba ci Gabon gépp, barab bu ci ne ñu xam ko, jëmmal ko, def fa loo xam ne ku fa ñëwati xam ne fii la sëñ bi demoon.
Loolu mat na ko.
Te it mu am tamit mbooloo mu bari nag, ay ndaw yoo xam ni, ndax man mii rek fii ne am naa 30 at Gabon.
Macha allah.
Waaye ay ndaw nga fa yoo xam ne bokk na ci seeni sémb taxawaayu caravane boobu, waaye nag sémbal nañ sëñ Touba sémb bu rëy nag ci Libreville. Moom ci laa jëm si nii. Kër sëñ Touba goo xam ne ñi ngi ko sémb ci 1 milliard 500 millions. War koo amalal sëñ Touba ci digg quartier résidentiel bu ñu naan Glace. Mbooloo ma yépp ànd ko ci njiitul jëwriñ ju ñuy wax sëñ Bëgg Saliou ak ñoom sëñ Massar Gueye jëwriñ yi ak ñoom sëñ Bado Sène ak ñoom Xaasim ak njabo ndaw yu bari.
Nañ ko def émission.
Incha allah.
Incha allah.
Incha allah.
Di la yóbbante it, di la jottali it ziarub sëñ Mbayka.
Waaw, sëñ
ca Fatick. Waaw, taalibe Sëriñ Cheikh Ndigal, ñu ngi koy ziar bu baax.
Incha allah.
Di la di jottali it, di leen jottali it ziarub sëñ Modou Bey ca Thiès, mu ngi leen di ziar. Waaye Omar Thiam, sëñ Omar Thiam.
Waaw, sëñ Omar Thiam benn.
Moom ku leen safoo wax dëgg Yàlla, safoo lool lool ca yàgg naa bëgg lii. Ñu ngi koy ziar. Sëñ Tafa Dia nekk si rajo bi doon jottali jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem mbokk yi. Ñoom Fatick Gueye caatu lamp fàttewuñ ko benn yoon. Waaye
xam naa may wax ni rek.
Waaw, fa la ñuy daanele.
Bureau caravane de Mayumba am nañ fi siège ci Sénégal Dakar. Am nañ ko tamit ci Libreville.
Incha allah.
Bu ko defee ñooñu incha allah dinañ ànd ñëw sax.
Waaw kañ.
Ci télé bi.
Ñëw leen.
Ñëw waxtaane ko, waajalal ko émission boo xam ni uniquement dañ koy waxtaane. Pas-pas yaag bëgg-bëgg gaag Mayumba ndax
te fas yéene ànd ko wan ko àdduna gépp incha allah.
Waaw, ànd ko murid yëpp, ndax xam nga du commerce jël ay nit, ay agent de tourisme yoo xam dañoo loué bis wala ay avion di yóbbuy nit ngir ñuy def tourisme, déedéet. Ñun dañoo bëgg mbooloo mi ñu yóbbu leen ba ca fa sëñ bi sampoon bantam yi.
Jeexital yi.
Ñu simpi ko sànni. Ñu sampal ko fay sooro.
Lu am solo la. Sant nañ la bu baax a baax a baax a baax ak mboolem ni ma ko waxee woon sànq, taalibe sëñ Cheikh Ndigal yi, sëñ Moustapha Seck Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna maam Seydou bu Mbay ñu ngi koy ziar bu wër a wër. Sëñ Ismaïla Kane Diop ñu ngi koy ziar bu baax, ñu ngi si Paris di ay taalibe sëñ Cheikh Ndigal yu jàmbaare wax dëgg Yàlla. Soxna Awa Mbay ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye sëñ Ablaye Ñing ñu ngi koy ziaraat bu wër a wër wax dëgg Yàlla, moom Sëriñ Fallou Fatikan. Ziar mbokk yi ñu doon jàppale si émission bi, sëñ Yankuba Dabo si wàllu caméra yi, waaye jaajëfal bu baax a baax Abdou Sow si wàllu son bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye soxna Awa Ndiaye si wàllu réalisation bi, di ko jaajëfal bu wër a wër. Di gën a ziaraat Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Waaw, incha allah xam naa jotaay yi di ñëw léegi rek incha allah ñu kii moom.
Groupe sopp ñu ma soppanteel foofu Thiès ci koñ ba. Ñu tuddoon ko soppe yi, ma ne leen nañ soppante.
Tubaarkàlla.
Waaye soppe sëñ bi.
Mu ngoog.
Waa kër sëñ bi beng soppante ngir sëñ te waaw.
Moom borom Pastef la.
Moo koy jiite.
Baye Moustapha Seck, Baye Moustapha
xale ya, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp nag.
Baye Moustapha Seck Baye Fall, nu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal sunu borom gën ko fay yàggal, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen santaat bu baax a baax, bëgg nañ, suñu xol sedd na, xam-xam bi rafet na lool lool lool. Waaw,
ndax moom it ba nu gàmmoom rek ba ci suba ga dégg nga soñe yam ca def ngir likkale ak boole rek.
Kese.
Waaw, walaay asim, Yàlla na fi yàgg Fall.
Amin amin, barke Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 amin, barke Cheikh Ibrahima. Amin, ndeysaan.